Wo artist o biriŋ i lafita ka a faa, ite le ye a bondi jee, i taata i ye a jaara. Wo artist o biriŋ a maŋ feŋ soto wo saatee to, ite le ye a naati a seeteeyaa. Wo artist o biriŋ moo maŋ a loŋ, ite le ka i la
Because now you're taking it personal.
Wo artist o biriŋ moo maŋ a loŋ, ite le ka jaasamoo dii a la.
This is not
This is not about you.
Yes, no, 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 no. It's about everything.
Taking it personal.
Look.
Don't take it personal.
Yeah, no, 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 no. Billahi, wallahi, tallahi, I will take it personal. Yeah. No, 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 déglu ma rek, déglu ma.
Yeah, but Yes, because, yeah, you know that.
yeah, with all due respect. Yeah, please. Wo artist, no, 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 no.
You know, I brought it to my hideout.
I will say everything.
Okay, D-Jobs, wait, wait, wait.
No maŋ feŋ soto, a maŋ fokol soto.
Okay, wait, D-Jobs, wait, wait, wait.
ite le ka loŋ dii a la.
This is not
about you. So, wo maŋ feŋ soto, D-Jobs maŋ meŋ soto. M be a fo la i bee le ye a loŋ. ST la debut album kono, Mandi Mori wolu niŋ artist koteŋolu bi jee. Niŋ i ye collaboration soto. N lafita noo baadiŋyaa. Big C fanaŋ ye personal issues le soto against me for the longest time because of the way he sounded. I don't
Ak yow ñooy mbir mi de. Pour mu leer, yaay cat bi aji. Pour mu leer, téléphone bi si boppam mënut a ñëw fii, ba pare mu daanu toj. Mu ngi nii.
Toj.
Price le a fele. A fele. Téléphone o fele. Toj. Yes.
Bu
Ba pare, billahi, ba pare taxi meŋ bulata a kono. Naata naŋ fo London Corner. Taxi fanaŋ ye moto doo taki. Wala I am telling you.
Eh?
Haa.
He, sooma ɲanta ka taŋ kuuleŋ tol be.
Mobile o lafita. No, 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 bari i ye a loŋ de. Wala naŋ ko ite lom de, i la moolu le. Wala kiina, bari biriŋ nte fanaŋ ɲangalta.
High voltage. High voltage.
M baka ŋa na moolu le call, na moolu.
Okay, okay, Aji, Aji, Aji.
A be tuloo tee la.
No, no, xaaral ma change position. Kii high voltage la amee. Xaaral ma change position. Guess yaa ngi ma xool.
Ko téléphone kiliŋ dii a la. Niŋ i ye téléphone kiliŋ dii a la, then ate fanaŋ ye wo Facebook use, a ye duŋ naŋ.
Yow, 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 man ma jox la lifin.
bee be ɲoo kaŋ ne,
Ma rescue la. Ma ne kii ñëw, mu fekk ma fu ma nekk. Su ma fi move de, D-Jobs daf day yuuxu, boy. Gaay, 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 gis nga ba léegi mu ngi yuuxu suma kanam.
Yeah. Aji.
Aji's Corner, fii moo dàq. Aji's Corner, fii. Non, Facebook amul fu dàq fii waay.
Ma ne la ne téléphone bi daanu.
Waaye D-Jobs saa yi kaw
dara. Tala ba. Fii moo tuloo tee la.
Léegi naa jam ma fa gis gis
Yaa loŋ silaŋ, yenni Singate kundankoo meŋ boole teŋ silaŋ wo kay. Ate le be control kaŋ de. Silaŋ wo kay, silaŋ wo kay. Niŋ D-Jobs maŋ maɲara loŋ ko Singate loŋ ko naa ko ɲe control.
Singate, i ye a loŋ ite le ka i faŋ batandi. I ɲanta ka téléphone kiliŋ ne dii a la, a ye duŋ a la Facebook kono.
N ko, ite ɲanta meŋ ke la.
Téléphone ba. Waaw, wax nga dëgg di.
Téléphone kiliŋ dii a la, a duŋ a la Facebook o to.
Sa du Facebook ngay dundi, ngay dundi jët. Xaaral, xaaral ma
wo balaŋo ɲiŋ ne ye a saabu, aniŋ network problème o, Singate ko ɲe naa naŋ jaba, kuwo bee baŋ. Haa.
Léegi dama
Wo mu Singate la téléphone le ti, fo i la téléphone o?
Hani n na téléphone o ɲiŋ wo le teeta, n ka wo le fo i ye pour i ye a loŋ. Anduŋ wo ɲanta joo la.
Léegi fo ma won ko léegi.
Saayiŋ fo a se a tandi na
ɲaadi. Fo ma won ko léegi naka lañ dee duggee Facebook. Facebook Live.
Seriously, are you doing that now, Singate? Seriously?
No, no, it's
yes, easy. It's here. The phone is here.
Léegi xoolal fii.
Nte be ɲaameŋ na iPhone 12 Pro Max o ye wo suuɲaa.
léegi xoolal fii.
Léegi xoolal.
Mu ne léegi xoolal fii.
Bari bii loŋ bii ti.
Xaaral de. Dafa doon
bii. Singate niŋ Kalajula. I be teŋ ne de, i ye a loŋ sanoolu le, i maŋ régler. Big C,
the baddest manager. It's not even bad.
Aji, mun ngaa send request? Xanaa gisoo.
Aji, yow, you are not conventional.
Ah, Aji.
Send a request.
Mun ngaa send request?
Send it.
Waaw, yow nag, Format bu nii dee use, yow doo dee use format boobu noonu, Aji, mooy problème.
waaw, waaw, xaaral, xaaral.
Yaa dul use format bi, yaa problème bi yëpp yaa ko créé. Big C.
Big C, you are not even defending me. That's what I don't get right now.
Bu ko defend, Big C du la defend.
Big C, yow, jigéen laa, duma defend.
Big C xam na ne Mu ngi nii toog. Big C moom yow tey.
Wala Mohamed Gaye, Mohamed Gaye mu ne Aji Senior Secondary School.
Aji, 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 waaye maa ngi nii, ma ne la ne fu ma nekk nii, si squad bu ma nekk. Dëgga dëgga Singate ndaanaan la.
Ah, someone mu ne baddest local o.
Singate fu ma ne, fu ma isi, si squad bu ma isi. Man daal, dëgga dëgga. Ma ne loo, noo munti bad bad, am na ki la gën a bad.
Jërëjëf.
Xam nga moom.
Dafa de bad bad bi.
Voilà, léegi gis nga léegi soo duggee. Gis nga ñaari yi nii.
Voilà.
Fii ngay press.
Tap.
Da nga send ko request.
Very good.
Send.
Léegi, Aji, Léegi accept ko léegi.
léegi send naa la.
Ku nekk am sa freedom.
Te moom dafa war a ñëw hot seat. Ate ɲanta ka naa hot seat, a maŋ a loŋ ɲiŋ ka use ɲaama.
Bari Aji na headphone o ŋa wo tu moto kono.
Léegi mu ne join camera.
Ok.
Then you go here.
Tap.
Ok.
Boy Mohamed Mbaye tamit, Aji.
Aji, Mohamed Mbaye tamit mu ngi ñoo toppatoo fii si toppatoo boo xamante ne moom tamit ku am wisdom la. Mu ngi nii fii. Ñii, Aji, tey la tey.
Ali pareeta le baŋ, fo ali maŋ pare?
Big C. Big C, waay, waa bu ñaan la, yaa ngi nice de.
Yéen kay yéen a nice.
Waaw, déedéet, firi. Man dama gis Singate, xàmmeewuma ko. Tey mel ni, non, billahi, non. Aji. Boy, Singate be featuring boy, kama John Cena be koyriŋ fe. Nte jaaxalta.
I have a bodyguard. I already have a bodyguard.
Maa ngi try pour yóbbu ko Sénégal mu
Boy, man dama mel ni comme 6 months, 5, 4 months ago laa gisul Singate. Man dama ne dee. Bari, bari, bii lom biit.
Waa léegi, ma xool. Aji gis, ok, xaaral.
Aji, gis nga request.
Ko.
Non, xaaral, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëwaat.
Waaw.
So, D Jobs, it took you almost 5 hours to do that when Singate did it in a second.
No, Join camera.
yeah.
Waaw.
N ko puus jeba. I be echo kaŋ. A be tuloo tey la.
Billahi wallahi taala, wala tuloo tey.
No, Aji. No, Aji. Aji, a loŋ Singate niŋ Jobaate lom. Nsanoolu le fanaŋ mu i ti nak. So bii wo. So bii wo. Ka control. Ka control rek.
Bari muŋ na i be echo kaŋ? Muŋ na ɲiŋ be echo kaŋ?
Saayiŋ mbatu Mohamed Mbaye.
Ñu ko jox headphone.
Aji, tema régler mbatu ŋa Singate la Mohamed fele.
Because dafa jege.
Aji, xam nga Mohamed Mbaye.
Non, ñu ne because daf la jege moo tax muy echo.
Mohamed, waaye léegi su ma ko génnee, li nga bondi si la, Yàlla be caaj kan. Bari m be a moyi. Bari m be a moyi.
No, man saayiŋ echo kaŋ sax because of le
Say, say.
Foog ngeen move. Foog ngeen move away from each other. You guys have to move away from each other.
Aji, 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 bii lom biiti rek. Met.
Xaaral moom mu dem fële, xoolal, moom mu ngi dem fële.
Géeti Bey, Géeti Bey.
All right, Aji. Waaw, maa
ngi léegi mu ngi set. Géeti Bey.
Waaw.
Waaw. Léegi set na, jëlal toogu rek nga toog foofu, Géeti Bey.
Fu mu dem sax foofu, fu mu dem sax foofu mooy place am.
Singate moo soxor. Mu ne fu mu dem sax foofu mooy place am.
De bari. Kontondire wote bàyyi la, Aji. Suma dindima bi mu ngi nii Falli, moom tamit dama ko gis fii, ma ne ko, nga ñëw konto. Respect koy boy.
Falli. I know Falli, I know him.
No problem, dara t'a la man. Yeah. Yes, yes, m be live le teŋ.
N ko Siba.
Aji, Aji.
Ok, léegi, ok, léegi, xaaral ma send in warning, Miss Jobis.
Sa m fele siita sila.
Di Jobs.
Yes.
Yala na jara, n ko ŋa jabe dibiri ɲaameŋ kodi.
Saayiŋ nte be kulle na de, nte wo kay.
Ok, so moo kana jallo, jamu Keba la tabla, yaa moyi. Haa. Jamu Keba, jamu,
bari Mohamed Mbaye nak.
All right.
Why are you guys like this? So are you guys ready for me to start?
All right, let's start. Let's go.
Yeah.
Let's go ahead.
Ok, assalamu alaikum. Ma nuyu leen yéen ñëpp, suma guest yi, D Jobs, Ibrahima Sy and Singate. Ma dalal leen Aji's Corner, yow D Jobs ak ama yow Ibrahima Sy ak Singate. This is not the first time we have a conversation over an issue that is trending or going around or happened. So ma ne xaaral ma oo leen suma càmmeñ yi, comme que yéen yéen a si music industry, ñii ñu si music industry bi, ñii ñu ngi fa woon, ñii ñu ngi fa ba tey, because Singate ba tey am na studio di si liggéey, D Jobs nekk manager, te nekkaat, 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 nekkaat manager. Ma ne ma indi leen ñuy waxtaan si the recent happenings that are happening si industry bi. Ma foog ne war nañoo mun a toog ñun ñëpp ñu waxtaan loo xam ne gaawut si biir Gambian, because ñun Gambian si we don't think with logic, we think with emotions. When emotions are high, when it's not even necessary, we push for emotions to be high, and then we start pushing and pulling. So ma bàyyi leen yéen ñëpp ngeen nuyoo, then ma commencé and having to talk to you about what happens, then we have a conversation.
Yes, thank you for having us, Aji.
You're welcome.
So now that I rescue that D Jobs is here, so we can just go straight to the point. So you just start the show and then, yeah, we take it from there.
Ibrahima Sy, do you wanna say nuyoo?
Pin one.
Yeah. So, nuyoo,
Wax nga dëgg, nuyoo nañ before nag.
Dégguma la de, Big C.
Yokk ko.
So, Nuyoo woon naa earlier.
hello?
Yeah, yeah.
Assalamu alaikum to everyone wherever you're watching.
Yeah.
This is Corner. Mix.
D Jobs, and we're here to
Hello?
Yeah.
I don't know why you're breaking.
I am breaking.
Yeah, you are.
You're acting like you're not even in England.
I know.
Huh?
Seriously, I'm not using Africell.
Yeah, now it's all right.
But we are riding smoothly.
Yeah, go ahead, Big C.
Okay.
I'm hearing you.
Yeah, I was just gonna say, like, you know, I'm saying
One filter.
Stop interrupting, please.
Go ahead.
Maa ngi nuyu ku nekk koo xam ne ni mu ngi watch this live right now. We are here to just have a normal conversation. Like I said earlier, wax nag neexut, but the intention is just to enlighten and share ideas, you know. We might have opinion, but it's based opinions as well. So a different conversation ni dañ fi tase rek pour wax ak normal. Yeah, so yeah.
D Jobs, go ahead.
That's right. Aji, maa ngi nuyu ñëpp. Di la nuyu, di la gërëm tamit ci plateforme bi nga xamante ne waa dëgg Yàlla lu am solo. Di nuyu suma andi jàmma yi, suma mbokk yi, suma xarit yi, ñi nga xamante ne waa dëgg Yàlla suma diggante ak ñoom lu yàgga la. Ba pare tamit cofeel bu ma amel pour gars yi, cofeel bu riis la. Singate ak Big C, kontaan naa torop. This is very historic. Waaw, because maa ngi nekk ak ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñu yàgga si art bi lañ, te ñu fonk art bi la tamit. Kon donc ak all the music enthusiasts, fans yi nga xamante ne ñu ngi ñoo seetaan, maa ngi leen a gërëm di leen sant nag, di apologize nag ne man maa amoon technical problems, moo waral nag ñu late, waaye tamit patient bi Singate exercise ak Big C ak yow Aji, maa ngi rafetlu loolu. Ba pare di use this opportunity tamit di mention Mohamed Mbye mi nga xamante ne suñ andi jaama la, moom tamit ku xereñ la nag, moom tamit jàng na nag ba yey kayit ay book. Moom këram soo fa demee balaa ngaa gis ay kop, ay palaat, book yi nga dee gis. Maa ngi ko sant di ko gërëm, ku fonka am art bi ba pare am ci understanding bu mat sek. Gis nga fi ma toog nii, dama àgga rek mu ne ma D Jobs am plugal sa phone bi. Fii doo fi dem loo bati. Mohamed Mbye mu ngi nii toog. Suma soppe la, suma xarit la, suma waay la. Ñoom seen camp bi, ma ne camp bi ñoom Bob Keita, ñoom ñooy di fine boys. Waaw.
The parliament.
Fine boys.
The parliament.
Waaw, parliament bi.
It's called the parliament.
Parliament bi, ma ne la ne cepe yi nekk si dëkk bi, ma ne la ne jigéen ñi yëpp ñii lañ leen dee.
Kenn waxu la loolu de.
Ñii lañ nekk di ka xonde. Pour mu leer.
D Jobs, let's go to the
Waaw, waaye xam naa ne nag Freaky Joe ñoom yëpp they are out of the line. Xam nga léegi-léegi tamit nag mun nga nekk out of the line nga am ñi la cross. Loolu moom dara nekku ci. Waaw, so Freaky nag mu nekk ñi nga xamante ne tey man balaa ma ñëw fii Aji, am ñi ma wax ne boy D Jobs yaa ngi dem interview bi, man Freaky Joe bi ma nekkee 10 years la nekkoon suma jëkkër. Su génnee TV rek, su nekkee si biti sax, suy jooy sax, suñ ne i keema fele, keema fele, a ke dee le. Sunkutundiŋo ɲiŋ saayiŋ wo menta le nak, a niŋ a diŋ kiliŋ. Bari a ko n ye ko a ye duniyaa kono, a maŋ moo kanu meŋ tambi Freaky la. A niŋ a diŋ kiliŋ saayiŋ. Biriŋ a be sanji 10 loŋ Freaky be a la prime. Niŋ a be kumboo la faŋ, i ka a ye ko kana kumboo, i keema fele TV to, a si naa ye dee. So lii la de. Ba pare tamit, Fali Fadera tamit mi nga xamante ne suma rakk la, masha Allah. Xam nga man moom, déglu ma rek, maa ngi nuyu benn tey. Maa ngi jégalu rek. Moom fii laa ko fekk, mu ngi nele toog. Nfali. Maa ngi ko gërëm di ko sant. Waaw, waaw, dëgga dëgga dindima. N kontaanta baake, because alitolu bee ye kuu le ke aaroo to. Xam nga mi, man, fii ku fi defal lu baax ma wax ko. Waaw, Nfali Fadera fana aaroo to jaŋ.
Nfali Fadera mu ngi
A fele siiriŋ jaŋ.
Nfali le.
Nfali hayna njana ya. Ŋa i kontoŋ. Gaay Fadera ŋa i kontoŋ dindima.
Ko ite be 1 hour le taa la Mo kontondiro.
Aji. Aji, ma ne la ne Freaky Joe daf ma indi foo xamante ne Oslo in Gambia. Man musuma xam fi. Oslo in Gambia la ma Freaky indi. Ñoom Fali yëpp ndekete fii leen dee laaw. Musuma xam. Purely high.
Ko a ye a fo i le ko.
Maa ngi nuyu ñëpp.
A ye a fo i le ko, a ye a fo i le ko, i kana feŋ fo. Bari i be a fo la le, i ye a fo fo ite taa la koteŋ.
Non, non, non. Aji, ko soo bi nii, di conversation. Lii dafa war a ñëw. Billahi, weekly, every Saturday bii dañ war a ñëw, maa yow, Freaky ak Big C, ñuy waxtaan. After the hot seat, lii dafa war a ñëw. Waaw, boobu man maa ko propose. Te man lu ma propose rek Adama Barrow def, astuma yow. Waaw.
Waaw, Aji, okay, let's go, let's go, let's go.
Okay, guys. Wait, I can't, like, D-Jobs, listen, yeah. I have asthma. I can't laugh too much. If not, I'll have difficulties to breathe. And I'm not doing that tonight. Like, seriously. Guys, thank you very much. Yéen ñëpp, D-Jobs entertain na ma. And lii la Aji's Corner, fii la dee jublu, ñu toog, kaf, ree, waxtaan, nangu, agree to disagree. Ba pare again, ñu dialogue, ba pare ñu amee conversation, ñun ñëpp ñu ñëw together to find a way forward. Okay, guys, this conversation is gonna be about what is happening in the industry right now. Comme ni ngeen gisee ma caption ko. Réeréwu leen mbir ne fi mu nekk nii industry bi mu ngi jàmm. A lot of things is going on si internet bi loo xam ne I feel ne yéen mi nga xam ne yéen a nekk musicien, yéen a liggéey si art bi, war ngeen a mun a ñëw comme que plateforme la ñu toog ñu waxtaan. Recently gis nañ ne, nu mu tudda, T Smalls isi na ko Aji's Corner, on the hot seat, a show that Singhateh, yow yourself, you've been on the hot seat. Show boo xam ne Yàlla def na ki indi show bi ak idea show bi mu ngi fi, muy Big C. Kon kooku tey su ma ko ooyee dama ko war a oo parce que moom moo ma contact, I think last summer, o mu ne ma indil Gam Music sa platform bi. And we didn't have that conversation until he came. Every now and then ma invite ko ñu wax on a show, and later he decided that we should bring a show that is called The Hot Seat. And again, the name of The Hot Seat entails ne it's not something that is gonna be like di la jox sukur ak lem pour nga lekka or pour nga naan comme Gambia ni nuñ ko xamee. Basically, gis ngeen ne invite naa fi benn artiste boo xam ne mu tudda T Smalls. Mu ñëw si hot seat bi, ma laaj ko questions, mu answer questions ami according to what he thinks and moom lim foog ne loolu la war a wax, mu wax ko. Mu explain, bi mu explain lim explain, bal taaka. Ku nekk jël ko from this platform. It starts from TikTok. From TikTok, it came back to Facebook. After loolu tamit gis nañ fi Kombonka tamit recently, moom it mu ngi am a lot of backlash on the internet. Mu nekk loo xam ne jar na mun a toog ñu waxtaanee ko. Parce que soo gisee sax ma gën leen a oo because hot seat bi xaajangut. Te fu mu nekk book na ba December. Te li tax ñuy coow gi di ñëw mooy ne buñ laajte ñu bëri about ST si hot seat bi. And it is funny enough ne YB's got conflict with ST and YB is coming week after next, and he is on the list for 2 months now, almost 3 months. Kombonka himself is on the list and Kombonka is coming and we will definitely ask. So which means that su fekkee ne artiste bu ñëw rek nga laaj ko beneen artiste, problème am wala problème ja, loo xam ne la dafa war ñun ñëpp ñu toog ñu waxtaanee ko, because I don't see why we should exempt people or control people, because I just feel ne ñun ñëpp we adults. If Big C sits on the table and I said, "Big C, what do you know about Singhateh or what happened between you and Singhateh?" Te ñu ko doon gis ak Singhateh gisul, it's up to Big C to say, "I want to talk about it," or "I don't want to talk about it." So I feel ne lii loo xam ne la mu ngi isi loo xam ne art bi war nañ ko waxtaane, because lii art bi daf ko soxla. Ma bàyyi leen ma start from, nu mu tudda, Singhateh, nga wax yow sa own opinion si the issue that is happening, because we will start from ST and T Smalls, and then we go to ST and Kombonka. If you want to generalize it, you can generalize it, and we have a proper conversation regarding all of that. Then you pass it to your colleagues.
Thank you, Aji. I think, I don't know where to start, but I think maybe it's a little too late for these things to come out now. Knowing that this has happened a long time ago, and T Smalls have moved to Europe for a long time, and then these boys were in Gambia here doing their thing. So, but xam nga am na yeneen mer yi nga xam ne su nekkee sa biir xol for a long time, you know, some people let go, some people pretend, some people just one day, like, out of nowhere, they just come and spill it out there. Yeah, but I think, I don't know what happened because we are not the same generation. You know, I've been seeing the pictures, they've been doing this, people are saying they sleep together, they do this thing together. But there is one thing one should understand in life is that you cannot be an apprentice forever. You understand? And also, everyone in this life, someone bring you up. You understand? If I Big C was coming to me, spending night at me, wearing my clothes, doing this, man maa ko jox platform bi, maa ko jox connection bi, nii and nii and nii and nii. And if he's successful, I think I should be proud about that. That man maa def lii nii. You understand? Even if Big C at the end of the day daf ma boycott, boycott nga xam ne, okay, I feel like it's not nice. But if I'm not signed, if he's not signed to me, then there is nothing I can do about that. You understand?
Yeah.
But dama foog ne tamit, Gambia here, one, I'm talking this not because of out of experience. If you are at the top, you always accept that people's gonna fight you.
Especially T Smalls himself said that on the hot seat. Yeah.
Yes. And also, especially when you are at the top for a long time. You understand? You know, people will come, they will gather some people here, mun naa nekk promoter, mun naa nekk DJ, mun naa nekk, they will just start to see how to pull you down. Because at some time in life tamit, I'm not saying you have to leave your old friends, but sometimes if you think that, okay, me working with a new team is more profitable, and I think that this is what I want to do, you have every right to go because, as I said, you are not signed to that person. You understand? But then Gambia tamit, it's not about you being at the top. Some people hate you because you are progressing more than them. You understand? Some people hate you because they think that, okay, you don't deserve what you have. To be honest, I haven't worked with ST a lot, and when it comes to music and all that, suma rakk la, man magam laa dee gën a dealal sax. You know, I remember when he was starting this, su ma demee America, magam laa dee àndal, when he be calling, bro, you know, he want to do this thing. He want to be a rapper. You understand? Ñun ñëpp Bansang lañ jógee, ñëw fi Kombo fii, we cement ourselves, we make name ourselves. I've been on top for more than 10 years. You understand? So I know the fight, how it goes. You understand? So people fight you from all angles. They like this from all angles. But yow yaa war a am sa focus, rek? Focus on that. But I think ST doesn't owe Smalls any loyalty. If he doesn't want to, he has every right to move. Man nit su fekkee dama dee tasa yow, danga ma dee daw. Su ma la gisee woon tamit damaa daw. Yeah, it's simple as that. You understand? Out of respect, T Smalls contributed a lot at his own space in the music career. And then he did his thing. He promoted a lot of young artists from his time. But I think the clash shouldn't come now. Loolu dafa yàgga. Yow dem nga Europe, settle nga fa, you have your things going on. You should just come back and act like a mature. Like, for example, today, when I come today, I said I want to be an artist again. I want to be the Freaky Joe 10 years ago. You understand? And then ma ñëw on top of that, I have not been here for a long time. Even 5 years is too much that when you leave, people tend to forget you. They connect with the people on the ground. Waaye soo ñëwee, man su ma ñëwee ma woon gars yi ne, hey, yéen balaa ngeen a ñëw fii, man maa leen fi jiitu, man maa woon Freaky Joe, man maa doon def lii and lii and lii and lii. It doesn't work like that. You come humbly, you know, very wisely. If you want to work with them, you want to collaborate with them, ngeen xool how you can come. But man su ma ñëwee, man, I am this, I am that, and that. These people, they will also see themselves. It's a competition, in a sense. You understand? But then also, one thing I will also tell ST tamit, if all your comrades are coming and saying this, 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 you understand? Maybe you also have to go and check yourself. Ana man lan laa def ñii yëpp, and they are all my comrades. You know what I'm saying? Everyone might not be wrong. Some people might say, okay, they just hate you for jealousy. They just hate you because you are progressing. Because at the end of the day, Gambia, I think the word hatred, we have to add it to our diets because this is something that we do every day. You understand? You know, but then ST also mun naa check boppam, revisit yourself. Ban problème laa am ak Big C? Ban problème laa am ak kii? Ban problème laa am ak, all these people just cannot come back. They're talking about the same one person. So there must be something wrong with you too. You also check yourself. You understand? But at the end of the day, you don't have that right. Nga dem si internet bi, waaw, moo doon def lii, moo doon def. We have seen a lot of people grow up together. They did things together. It doesn't work. Everyone goes your way. You know, but I think that Small, at this point in time, it's a little bit late. Nga war a ñëwaat indi what happened 10 years ago, 12 years ago to be present. People not take you serious. They will not think that they foog ne da nga look for a spotlight because this guy is at the top. Because when I was doing my thing, G Baby daf ma diss man. When I was in America, I come here 6 months. Du dee xam sax fan laa dëkk, whether fii la dëkk wala America la dëkk time boobu noonu. He did a song. He collide with promoters, ñoom X-Mal yaa ngi fa, ñoom Black Side yaa ngi fa, ñoom Wagan yaa ngi fa.
They diss me because that time I was doing my thing. He was looking for a spotlight. Man dama ñëw, Aruna Dramé moo doon interview di ma laajte, somebody send a text, "Do you heard about this song? Ñu la diss nii de." Ma ne ko, "Who is this artist?" And that time I don't even know him, to be honest. But if I put my attention there, I'm giving him a spotlight. Waaye moom tamit gis nga amul loolu si man, man duma rapper, moom rapper la, waaye dem na try na boppam ba mu nekk one of the best rappers in this country. So sometimes I like the move that ST is doing, ignore everything, focus on the goal, and you're good to go. But I think it's a small matter, it's a big matter at the same time, because it is not small. This is not a clash. This is sounding more like danga ber. There is something in you. Man, noonu laa ko gisee. You know, and then I want them to see this industry is bigger than two of them, it's bigger than every one of them. You understand? You know, it's bigger than any of them. You know, du ST, du ne. And also ST fans am dañu war a xam ne if your artist is wrong, you have to let him know that he is wrong. You know, he's not God. You understand? Everyone has to know that everyone goes wrong. Ku nekk dey stumble. If you're like, "Ah, suma star la, waaye stumble nga fale." But some people in this country, we love to live in denial. We don't accept the reality. You know, so because danga ma like rek, man lu ma def rek, I'm correct, I'm right.
Singate Dankan Sirima.
You understand? We have to check ourselves sometimes. You can like someone, mu def wrong, and, "Ah, boy, jum nga fale, side nii na nii." Yeah, it's normal. You know, man, this is what I have to say. I think along the way, a lot of things will come up, but I think for me, it's not a clash. You know, I think for this is a long time problem that has been there, rotting, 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 mu ñëwaat again to the surface. So I think My advice to them is that let them just, you know, at least this one is not responding, you know.
well articulated. Definitely.
So man, my advice to Small Small is he has done his thing. Tour na fi definitely, but you know, he has his platform definitely. But I think if you want, for me personally, I'm not singing today. Waaye lu ma fi bàyyi, lu ma fi defoon 10, 12 years ago, up to today, su ma génnee fii, am na artiste nga xam ne ñu ngi spotlight ba léegi. I have that celebrity status than them. It's about yourself, respecting yourself, profile yourself for them, ñu respect la, ñu respect. They call you Mr. Singer, but it's because of my profile. I wasn't the best singer in this country. Let me make that clear that time. But I was the most organized artist. Moo tax suma morom yi doon woy time boobu yëpp, they were all behind me. Big C xam na, I was more organized than all of them. Dama am suma soxla, I make sure dégg nga dafa bari xaajaan. It's all about you profiling yourself. Stop this unnecessary media problems here and there, because this is how people text you. So ñoom seen nen, if the industry is not even united, there is no industry I could call it. It's like fanku fanku, ku nekk sa boppa. Today they cannot have an industry whereby all of them will benefit from. Dafa nekk ku nekk def sa affaire, nga dem def sa affaire. You cannot even have a chance to meet important people. And what's in the media, all these important people profile, they look at your profile of what is out there. You know, so man, that's what I have to tell them. But then I think ST tamit suma rakk la, but then let him also check and see how best he can collaborate with most of his fellow artists, you know what I mean. But sometimes tamit, we all know when you get big, big, sometimes you also have some egos here and there. So this is what I have to say. And then along the way, I talk more. So I can give chance to Jobs and Big C as well.
Singate, li nga wax am na solo torop. I did say that the reason why I picked the three of you, I have a genuine reason for picking the three of you.
Dankan Siriman.
So, having to sit here, man, I tell people my platform is built in a mature way. That's why I don't do shit with people. Man, if you know me, you respect me. And this is not a conversation that we did once. We did a conversation about Mike J, that Tida Jobe. And I'm glad ne, the person that brought Gam music to this platform is right here. So before giving it to Big C, I'm sorry, D Jobs, I want to send it to Big C. Big C, yow, with everything that is happening on the internet, comme ni ma ko waxee rek, regarding ST ak T Smalls. Nañ starté foofu, then ñu dem si Komboka ak ST. Yow, lan moo nekk sa, because that is the hottest right now. Yow, lan nga gis ak lan moo nekk sa xalaat as an artist? Yow, lan nga foog? Yaa ngi dog, Big C.
Big C, you're breaking.
Okay.
I don't know what's wrong. Yeah, yeah.
How about now?
Yeah, you're
You're good. You're good to go.
Okay. I was saying, jërëjëf Aji, but lu ma bugg a def mooy, bugga naa jox di, out of respect, bugga naa jox D Jobs mu, yeah, to come on first, and then I will get on.
D Jobs. okay, Yeah, D Jobs, you had the question, so you can take it from there, please.
Yeah. Yeah, that's right. Aji, maa ngi rafetlu jotaay bi. Gis naa lépp, dégg naa lépp si problème bi.
Te to tell you the fact, the way Singhateh has deliberated, suma xale yi lañ de, because man Singhateh ñun ñooy seen borom jobaate yi. Waaye waaw, dëgg Yàlla, all jokes aside, war na lu am solo. Leena lañ war a xam, Aji, mooy art bi ñun ñëpp a ko moom, te art bi tamit liggéeykaay la. Kon ñuñ amee civil service bi nii di xëy di dem liggéey, art bi tamit noonu la mel. Waa dëgg Yàlla, art bi fa mu am yii du ci ñàkka, waaye tamit ci art bi la war a nekka. Fans yi dañu war a understand ne, you know, devoid of the art sector, dara warut a nekk personal. Because soo gisee tey ñu ngi am all these misunderstandings yi, ñun ñoo nekk di liggéey si art bi. Sa interview bi ak T Smalls and every other interview bi nga fa am, si ku munti doon, man D Jobs seetaan naa ko. T Smalls suma jarbaat la, suma sister moo ko jur, ST suma raka la. Dama liggéey ak moom over 15 years. Fanaa man, I don't need to remind anybody here regarding what I had done for ST and by ST. Maa ngi gis na lot of reactions even before coming to this platform. Gis naa a lot of reactions on social media. I had this interview with GME regarding man suma observation regarding problem bi. Ma gis nag so many reactions of the fans, ndeysaan. Am ñi nga xamante ne man maa decide rek pour duma yo, Aji, because tey man suma éene waruta nekka ne comme like pour ñu gis great disintegrations in our industry. Man duma preach animosity, duma preach violence. Waaye dama feel ne leena moo nekk fii mooy ne ku dee ku ne Gambian bi ak ñi nekk di ko support bugguñ ñu wax ne kii mu ngi si position bii nii, Yàlla ak diw sangam. Kenn buggut, because pour xam nga, Aji, dëgg bi mooy tey ñun suñ génnee ñu ne dëgg la, waa dëgg Yàlla, ñoom ST, ñoom Jizzle, ñoom Attack, ñoom Hussein Dada, ñu ngi nekk lu rëy tey, ñu ngi nekk du def lu nice. Waaye tamit ñu ngi nekk si position bi Yàlla ak Freaky Joe, Yàlla ak Born Africans, Yàlla ak Rebellion the Record, ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon balaa gaay, Yàlla ak Jalex. Man keroog bu ma génnee fii, ma ne ne ñuy woy si Mandinka, nañ gërëm, ñu sant Jalex, because moom moo ko fi initiate. Am ñi nga xamante ne tey dañ ñëw ñu attaque ma ne loolu waruma koo wax, because ñoom they never remember Jalex to be a rapper. So tey yow artiste bi nga support, bugut kenn mu ñëw mu wax ne moom mu ngi si position bi, amoon na time D Jobs contribute na si carrière bi. Kon donc kooku i fambondi la. Man tey su ma gisee fans yi nga xamante ne tey bugguñ kenn wax ne diw dimbale woon na ST, yee, ba mu aaga si level bu mu aaga, Aji, yee, man D Jobs si laa bokka, Aji. Man du ma musa hate ST, it's impossible. Mu ngi nekk tax bi nga xamante ne man D Jobs sampa naa ko. Tey su ma gisee fans yi ñuy génn di wax ne man Iblis la, loolu yëpp gis naa ko, I saw everything. Ndeysaan, dama ree. Am tey ñu nekk fii di wax naka su dul noonu, right? Because dama ñëw ma ne T Small si sa interview bi, yow yaa ko laaj his relationship with the guy.
Mooy dëgg.
Mu wax nu mu feel. Te du Saagut, waaw, saagut ndeyam, saagut
Background noise.
Dégguma la, baayam. Big si da soo jege see nañ la dee dégg. D Jobs, sorry.
Waaw, waaw, yaa ngi maa dégg.
Background noise bi, yaa ngi koo dégg?
Waaw.
Waaw, maa ngi koo dégg.
Allo?
D Jobs, from your end dafa nekk di echo.
Am na foo nekk de, am na background noise bu nekk di echo.
Waaw.
Non, foog naa man nu ma fu ma toogee nii moom.
Allo?
Toog na de. I think it might be that.
Waaw, da ngeen war a xalaat sori wante tuuti rek.
Kii mu ngi si chat bi fële. Waaye man maa ko
Waaw, mun naa ñëw si Singhateh fu mu nekk.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
No, no, now it's all right.
Waaw, léegi it's okay.
Yaa ngi ma
Léegi dem na, waaw.
Aha.
Yeah.
Non, kon headphone am la.
Waaw, waaw, lu ma nekk di wax mooy ne, Aji, tey, man su ma ne dafa am ñi nga xamante ne tey, because T Small si interview bu mu am ak yow, ñu ñëpp seetaan nañ ko.
Mooy dëgg.
Yow yaa ko laaj relationship am bi ak ST, mu wax xalaatam, right? Man tey ma feel ne art bi, nit ñi dañ war a understand ne tam ñun tamit dafa am ay culture yu fa nekk. Mooy nit yoo fiilee ne comme dafa def dara lu la naxari, nga génnee ko si côté music, mu dégga ko. Ci art bi la nekk, ndax du?
Sure.
Ci art bi la nekk.
Waaw, ñu la déglu.
Waaw, waaw, nit ki mu def la li nga xamante ne def la naxari, nga ñëw, nga joxoñ ko, nga cuuñ ko, nga wax ko loo xamante ne tey dina xam ne dafa am lu la naxari, yaa ngi ko wone ci côté art lay wax de. Loolu nit ñi dañ ko war a nangu, dañ ko war a understand tamit ne si dynamics boobu lañ nekk. Tey am ñi nga xamante ne they call us, I mean, so many things, so many names. Waaye dañoo ree rek noppi. Yeah, because tey T Smalls ak ST deret moo leen boole. Aji. Yeah. Waaw, dafa am lu bëri lu jaar seen diggante. Te man D-Jobs, I am a living witness. Gis naa ST ak D-Jobs, ak kii, T Smalls si suma kanam, seen interaction bi ak ñeneen ak ñeneen. Broke ci la ne, Badi Bunka ci la ne. Kon donc tey man nu ma jógee doxal diggante Kitaabu ak Sadio Mané la muso ba ñu jiboo, mun naa def. Xam nga rek loolu ak loolu ci art bi, because man kilifa laa ci art bi, Aji. Yeah. Waaye dëgg bi mooy nit ñi fa ñu understand ne ku rëy ku ne fa ñu wax si yow. Tey man su ma ñëwee ma wax suma opinion regarding ST, waruta indi ay xaste, ay saagante, Aji. Loolu du dara. Ku nekk rek ak sa opinion, right? Man personally duma waxaat kenn fii regarding suma diggante ak ST, suñ job relationship and whatever. Loolu man duma ko waxaat fii. Gis naa ñoom Maasi, ñoom Siiboy ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne tey ñun biñ doon liggéey ak ST, biñ doon kurtu karta, right, def liggéey gi pour indi ko ci level bi mu nekk nii. Ñoom Siiboy, billahi wallahi tallahi, ak ñeneen ak ñeneen witness nañ man D-Jobs man, lu ma defar ST. Kon dafa am yoo xamante ne rafetut. Gis nga misunderstanding su xewee, ñu ne mun nañoo waxtaan lépp jee.
Mooy dëgg.
Man dama feel ne si sa interview bi, T Small spoke his mind. Diggante moom ak ST li fa nekk la wax. Te man li ma ci seede laa wax waa Gam Music Entertainment biñ ma laajee suñ diggante ak T Smalls, lu ñu defal ñun. Waaye tey, Aji, su artiste boobu ñëwee ba am level bu mu am, macha Allah, ñun ñëpp a ko rafetlu. Waaye tey nit ñi bëgguñ kenn wan ne kooku noonu mu ngi si level boobu noonu, dafa am ñi ko defaroon lu baax démba. Kon kooku i fambondi, i fambondi la, kooku i fambondi la, kenn defarul ko dara fii. Non, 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 wax dëgg Yàlla, moom i fambondi la, i fambondi la, kenn defarul ko dara. Moom struggle am bi moom moo defar yëpp pour boppam, mu nekk fu mu nekk tey. Aji, because tey ñi nga xamante ne ñu ngi génn nañ di wax loolu ak loolu. Mu ngi mel ni man D-Jobs tey lu ma waxoon ne amoon na time ñun amoon nañ that relationship bi T Smalls mu ngi rataxoon be mu indi No Face Undercover interview, mu introduce ma man ak moom, right? Mu boole ma ak Efe pour mu sutal ñu Alindomo vidéo, moom T Smalls. Loolu man su ma génnee ma ne ñii ay brothers lañ, man nu ma waxee si diggante ak kii Kitaabu ak Fatmata, mun naa wax seen diggante ñu jiboo. Man D-Jobs tey nit ñi ñi nekk fii di taxaw di ma saaga, xanaa ñoom xamuñ ne amoon na time man maa jëlee artiste boobu noonu ci ñoo support ni ST Brikama, ma indi ko suma crib, suma apartment Tabokoto pour ñu dëkka, because suma raka la, ñu dëkka together, Aji.
Ok.
Ma insure ko moom, ma cover ko si suma medical insurance bi in GPPA, insure ko, jox ko suma medical card as ki nga xamante ne suma dependent la, suma brother, maa moom ñoo bokk ndey baay. Aji, loolu xew na fi. D-Jobs boobu noonu jël na saaga bu ne ndig ST boobu noonu. Jël na CD am, dugal ko si pocket am, wër Brikama yëpp, yóbbu ko si radio. D-Jobs bii nii. Waaw. Ba tax ne auditors yi ñëw GPPA, external auditors, oo ma si kaw ci côté medical insurance boobu noonu, coverage bi, ñu laaj ma ne
D Jobs, si sa dependency, Singate, ST, Sana Singate bi ngeen gis, biñ gis nii, is it the famous ST, the artist? Ma ne leen ne waaw. Ñu ne ma ne lu tax nga cover ko si sa medical insurance bi? Ma ne leen ne suma rakk la. Ñu ne ma ne loo bokkaa moom? Ma ne leen ne suñu yaay ñoo bokka ndey ak baay. Aji, loolu xew na. Maa ngi am seede yi nga xamante ne deewuñ, ñoom Abu Di, ñoom yëpp ñu kon dafa am loo xamante ne rafetut.
I think,
Aji, rafetut. Gis nga ñun tey dañ am responsibility si aar bi. Waaye gis nga ndooy yëpp di génn nii, man saa su ne la loolu laa dee wax, ma ne suñ aar bi am na problème. Xam nga kañ la am problème? Mooy bi plumber yi, électriciens yi, labourers yi, pharmacie yi, Docteur yi, buñ ñëwee si aar bi, si la aar bi am problème.
I just love this guy.
Non, wax Si la suñ aar bi am problème.
Aji, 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 okay.
Ñuy jaay mobile si black market Serekunda. Biñ ñëwee si aar bi la aar bi am problème. Waaw, ñuy jaay banana, plantain, Kairaba Avenue. Bu ñëwee si aar bi nekk ay manager, ay promoter, si la suñu aar bi am problème, mooy dëgg.
No, mooy dëgg. Okay, Aji, can I cut you there? Oh, Big C, okay, you're there. Big C is there.
Waaw, mooy loolu rek.
Big C, go ahead.
No, Singate, soo buggee wax, waxal, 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 Singate.
No, Big C, go ahead, please.
No, no, go ahead. And then I'll take it from there. Si problème bu mu wax noonu, I'll take it from there.
Yeah, that's why we're having a conversation, because I haven't drawn any question. We are having a conversation. So, Big C, I'll send it to you.
Ok. Anyway, déglu naa Singate lan la wax, déglu naa Jobs tam lan la wax. I must say, I have to slightly go a bit different from their narrative, understand, their positions.
You're entitled to your opinion. That's why.
Because man, it's just based on man lu ma nekk di gis on social media, and then upon from where it started, from where I can remember up until today. Understand nga? Singate, I have so much respect for Singate. Understand nga? Singate has done so much in the music industry. Dafa mel ni ñun suñ music industry bi, Gambian music industry, it's like series. Gis nga series yoo dee seetaan nii, dafa mel ni series bu am comme seasons and then episodes and episodes. Understand nga? So this is not, I'm not trying to say, I'm not trying to bring this up in particular, like in any order. Understand? But lu ma wax mooy, within those episodes on every seasons, dafa am nit koo xam ne ni maybe moom moo nekk the main guy, the headline. Understand nga? From Black Nature bu ñoo commencé, amoon nañ ñoom seen time. Nga ñëw nga am ñoom Pencha bi, ñoom Fugitives, ñoom Born Africans. There is no argument ne Born Africans up till today, soo waxtaanee ak nit yoo xam ne ni they know a little about Gambian music, dañ laa wax ne amoon na time boo xam ne ni Born Africans, like, seen reigning time bi dafa last long, dafa yàgga. Dominate nañ Gambian music industry bi for a long time. Understand nga? Even buñ demee bañ bàyyi sax, after those couple of years, yeah, people used to just reflect back to Born Africans when it comes to, like, good Gambian music or why people started listening to Gambian music. Dancehall Masters amoon nañ time, and until now, man mun naa argue ne Brother Comes, he is one of the best lyricists and melody composition. Soo dégloo song sami, nga déglu gaay seen woy, Dancehall Master, nga déglu kooku lu mu daan woy, even though it's those days, yeah, his melodies are so, still now you can listen to them recently, right now, yeah, nga feel like ne this guy was, he knew what he was doing. Understand nga? So lu ma try pour explain mooy, ku nekk dafa am time. Ku nekk dafa am time boo dee xam ne ni yow yaa fa nekkoon. Understand nga? Singate nekk na foofu noonu. Comme like Born Africans, Singate has been there. He have dominated the Gambian music industry. Daf daan jógee from Gambia, soo fa amoon event, te invite loo Singate, yow sa show bi dafa des. Ndax maa ngi remember buñ nekkoon Gambia High, Gamcel Reconciliation, bu ñu waxee ne Singate mu ngi ñëw ak Daara J, even though Daara J were the main artists in Senegal at that time doing their thing, people didn't care. People like me, I didn't care Daara J was coming. I was just excited Singate was coming to that event. Ñun ñëpp ñu dem ci stadium bi, and it was a sold out event. And loolu dafa pioneer, it is like a stepping stone. Dafa set a foundation boo xam ne ni nit yi dañ start di respect who we are and knowing that ne we have something called Gambian music and we are good at it. Understand nga?
Yeah.
So lu ma try pour explain mooy Born Africans, time bu gaa doon dominate noonu, I cannot remember any time ba nit yi, people coming from the woodwork, like having a go at, like, why is Born Africans having dominating this industry for so long? Xanaa ñoom rek ñoo fi nekk as an artist? And so I think it's a similar situation ST is facing right now. And the reason lu tax man may wax, I'm coming at this angle is because I haven't until now seen ST go on any interview mu waxtaan ak kenn or mu wax ak kenn saying anything negative about any person, including artists. Ñun lu ñoo wax ni yëpp, everybody ku nekk di dem Facebook di wax about ST, yeah, I feel like, yeah, we are dañ nekk di tooñ boy bi, boy. The reason why I'm saying that, Singate explain na fi ne nit yi yëpp duñ mun a génna ñuy wax something about one person fekk kooku deful dara. I understand that. Loolu is true. But lu ma wax mooy, yeah, if we are all talking about what they've done to this guy, and until now we cannot provide a single evidence that, wow, example, this occasion, ST lii la def. I want to hear that from Jobs or from Singate or from anybody else. Nobody has ever said anything like proof. Luñ nekk di wax rek la, si nit yi yëpp nekkee di wax ST moo def lii, ST moo def lii, kon ST moo ko def, with no proof. You understand? No one can sit here and say ST has ever said or done or did this thing. D Jobs, I understand where he's coming from. Moom dafa liggéey ak ST. So I have no idea what happened, what transpired after léegi nekkaatuñ di liggéey, understand nga? But one thing I know from listening to D Job, from reading his article, the article he wrote about this issue regarding ST ak T Small, mu ngi explain si article am bi from paragraph 1 to paragraph 0, yeah? All I could understand is, like, he's talking about what ST has benefited from T Small, what T Small has done for ST, how T Small have been there for the Gambian music industry. But I cannot see him sitting on the fence because there is no paragraph bum dedicate ne, you know what, ST tamit def na lii, or he has done this for T Small, or he has done this for Gambian music. It's all what they have done for ST, which is trying to portray, mu ngi paint a picture of ne ST is an ungrateful person because all these things have been done for him and he's never come back to kind of appreciate it. This is my understanding from it. I could be wrong. But reading the article, you can go back on Facebook now and read it. There is no indication of ST has done anything good for T Small or for Gambian music industry. All he's wrote is about how ST has benefited from him, from the music industry or from T Small. And I think that is a little bit unfair. Understand? If you want people to come neutral or to be fair with you, you have to also be fair because D Job is a very smart guy. Understand? Listening to him, reading what he wrote, you can tell he articulate himself very well. Understand? But the one thing, one piece that is missing is, where is anyone mentioning what ST has ever done or has the people that have benefited from ST? Man, ñun ñëpp, ñun ñu toog fii, we have seen ST mu def songam, mu invite all these young coming artists, people who have came after us, ñun. Mu put leen on his platform where people ñoo xam time bu mu leen faa def, people don't know these people. They were nobody. Understand? Mu def leen si song, mu shoot video bi, mu fay video bi, mu publish video bi, mu def ko YouTube. And from there, because of when it comes to Gambian music, yeah, there's a funny narrative boo xam ne daf dee dem round. Da ngaa gis artist, Gambian artist boo xam ne nii, mu ngi talented. They have all what it takes to be a star. But no matter how many tracks they drop, how many shows they try to organize, they can never be a star. Understand? Because daf dee am this forefront. Like, for example, Singate, when he was on the pinnacle, at that point, Singate, artist bu mu jëloon te mu def ko si song, or mu jël artist mu def ko si video, artist boobu dafa blow. You know why? Singate mu ngi expose kooku noonu to his own fan. Te Singate was having the most fans in Gambian music, yeah.
Big Si, continue, maa ngi ñëw.
Singate moo ëppoon artist, moo ëppoon fans ci Gambian artist yëpp at that time, at his time, yeah. So any artist bu mu pick up from the ground, mu ñëw mu isi ko, mu def ko si platform am, artist boobu daf dee am that opportunity to meet Singate's fans and to be exposed. And I feel like ST has done this for these upcoming artists. Yeah.
Collaboration, when it comes to supporting other artists, I've seen him support other artists. I've seen him even did a song with T Small, moom si boppam. They did like a collaboration, shoot ko video and all these things. Understand nga? So I'm yet to find where ST has intentionally did anything wrong to anybody else. Man, proof boobu noonu laa bëgg a xaar. Then I can sit down and have a conversation and maybe say ST this, ST that. The guy has never even gone in any interview to say anything bad about anybody else, like I said. Understand nga? All these things, all these things that is happening, nit yaa dee nekk di come on ST. Either nga dégg artist bi dem na upon ST, or presenter bi dem na upon ST, or D Jobs or somebody else on ST. I've never seen ST go on any interview saying anything to anybody. He's kept it quiet still.
Quiet, yeah.
Regardless everything lu nekk di dem, ST haven't gone anywhere to respond anybody about anything else. So how are we still, ñun naka la ñoo nangoo, we are letting ourselves being consumed by irrelevancy. All these things I feel is so unnecessary. It's not, Gambian music is not benefiting anything from all these things happening around. Su fekkee ne setting great examples, I'm still gonna sit here proudly say ST has set great examples because of net zero. Like we all know how the world is going crazy about global warming. You understand? The guy is in the Gambia. He's planting trees. He's supporting foundations. You understand? He's organizing events yoo xam ne nii moom laa dee gis mu def launching in the stadium, yeah. Do they care about putting international artists first, di leen fay xaalis, di leen isi from everywhere to support his event? He do that with Gambian artists. Gambian artists la dee invite ci events am yi, mu def ko ci stadium bi locally, everything else is local. Gambian people benefiting from this event. Any other artist Gambia su organise event ci stadium bi, dafa dem mu isi international artist. International artist boobu du dee ñëw for free. Kooku def dee ñëw, ñu fayal ko holiday, ñu fay ko moom lu moo ñëw perform, ñu fay ko hotel am. These people, they take that money and go outside Gambia. They don't spend it in Gambia. They go outside the Gambia. Man gis naa international artist buñ isi Gambia, mu ñëw ñu may ko land, a plot of land. Koo xam ne ni don't give a fuck about Gambia, boy. You understand?
Yeah.
We all see these things. Waaye Gambian bi ñun dañ war a bàyyi hypocrisy, boy. I'm sorry for my language.
You can go ahead.
Fu dëgga bi nekk, loolu lañ war a try pour wax dëgga. We are seeing the guy being bullied. Man lii laa gis. This is my opinion. You guys don't have to agree with me. You understand? Man lu ma gis mooy everybody is coming out bullying ST. Man loolu laa nekk di gis. Man gisuma ST fu mu dem out to do anything out of his comfort zone to hurt anybody. I haven't seen it. If si loolu happen, dinaa agree ak yéen, or dinaa mun a discuss or even to understand where you're coming from. And Dembo, what you are saying is, I will understand it more if you were sitting on the fence, because I'm seeing bias a little bit. The reason why I'm saying it, you are saying so much what people have done for ST, including yourself. But you're not gonna sit here and say ST haven't done anything for you or anything for anybody else.
Oh, no. Okay, okay. You guys, you guys.
Just, Dembo, xaaral. We are just wait.
Yeah.
Hey, wait, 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 guys, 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 guys. Let me own my platform.
I want to come in there.
Dembo, xaaral, D Jobs, wait. Let me own, let me own, let me own. Just wait.
No, no, no,
D Jobs, xaaral, xaaral, please.
No, no, no.
No, wait, guys, guys, guys.
maybe, No, no.
She's the moderator. Just wait. Listen to her.
Okay, wait.
No, no,
chill. Hey, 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 xaaral.
Aji.
Shush, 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 xaaral. Xaaral, take your time. Okay, now what we're gonna do is, Xaaral, D Jobs, xaaral.
Aji.
Let me own the platform. Let each and every one of you, moo tax ma ne leen ne I brought you guys for a reason, because xam nga li xew, yéen ñetta mi nekk fii yëpp, there are people thinking from your own perspectives. So kii lu moo wax, am na ñuy xalaatee noonu toog seen kër yi. Yow fi nga waxee, am na ñuy xalaatee noonu toog seen kër yi with Singate. And I am so glad that we are mature people to sit on a platform where we agree to disagree, but we come back to make sense of what we're saying. Loolu moo tax Big C mu ne la, I want you to make sense of what I'm saying. So moo tax may la, we will come to where we all wanna get. So may ma rek ma control platform bi, ku nekk mu wax, buñ cut each other. Big C, are you ready for D Jobs to respond?
Okay, I just let me land. Just let me land.
Yeah, let him land. Okay.
Yeah.
Let me land.
Yeah. Yeah. Okay.
Mentioning particularly T Smalls and man, pour man rek, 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 yeah, is so unnecessary. You cannot compare T Small and ST or ST and anybody else. They are all different people. They have different, seen music sax du benn. You understand? But for me, it's not about their music. It's about their purpose. I'm trying to look at what ST is trying to do and what T Small is trying to do. Sorry to T Small, but all I can see is arrogant and being personal. ST is trying to put Gambia forward. This is what I'm saying. Sweden, buñ leen invité, yeah, I've seen his approach, how he moved himself. A lot of things people are doing now, ST initiated it. You understand? Just like the respect I have for Singhateh for traveling and coming back to Gambia. Time bu Singhateh di def loolu, artistes yi dañ daan dem si Europe, duñ dee ñëw. And we still have the likes of Hurricane and other people. You understand? Mariam nekkoon Africell. All these people travel and never got back to Gambia. Ñu yaaxal yeneen artistes yoo xam ne ñoo waroon na tukki. Singhateh set a great example. But the truth is, kenn du dee toog fii mu ñëw mu explain loolu noonu or give that respect or give that due where it belongs. Nit ki loo ko laygut laygut, da ngaa wax dëgga léegi-léegi. It's very, man nekkuma fi pour support ST or pour fightal ko. ST magi boppam la. ST can come on this platform and talk for himself. You understand? But because of danga ma invite and then you ask for my opinion, what I think about this, this is why I'm saying what I'm saying. And it's nothing to do with ST. Man, dama dee wax ST pretty much every day, but we haven't spoken about this. We haven't spoken about anything regarding this. I'm just telling you where I don't have so many, I don't need to do or say stuff to get someone to be on board with me or to be my friend. I am good. You understand? But where I see truth, I try to say it. You understand? ST is being bullied. Everyone is watching. The social media, presenter, activists, everybody is coming on board, like bullying the guy. Where have you ever seen the guy did any interview saying anything about anyone? Or nga tasee moom si mbedd bi mu disrespect la, musuta am. Yow si sa boppa, boo buggee wax ST, danga ma laajte, ma explain la, ma ne la, you have your opinions, but Aji, boo ma contacté, lan laa la wax? Dama la ne, Aji, I'm not gonna say anything. Get to know the guy first before you say anything. Ma ne la, get to know the guy. Man xam naa ko as a person. I said to you, get to know ST before you listen to people saying stuff, putting stuff in your head. Boo ma laajtee affaire Singhateh, the same thing laa la wax. Nga ne ma ne dañ la wax ne Singhateh dafa arrogant, Singhateh xamul boppam, Singhateh lii lii.
Dañ ma ne, what I said, when I look at Singhateh, I look at Singhateh as someone who is very bossy and arrogant, that doesn't want to initiate or associate with people.
Okay, let me finish.
Just add on that. But again, you see, the reason why man maa Singhateh, the first time we spoke, Singhateh was so sweet. I was like, "Bloody hell." And man, moo tax man, I am genuine enough that Gambians can handle me. I said to Singhateh, "Do you know what? I think you're proud, arrogant, and you're too bossy." And he laughed, like, comme mu ngi nii si kanamam. I had to say myself.
Yeah, let me land. Let me land. So, boo ma laajtee, this is before you spoke to Singhateh, yeah?
Yeah,
I said the same thing to you. Te man loolu, maa Singhateh, we didn't even have that conversation. But I said to you, get to know the person. Waxal la nit ki, bul dee, because man su ma ñëwee ma laa wax waxi Singhateh. Maybe I have a personal agenda against Singhateh. Maybe maa moom dañ jotee. So moo tax bul dee jël opinion yi nit regarding another person. Fii ñu bari léegi, duñ dee waxa yeneen nit because of a third party. Dangaa gis nit ku jotee ak nit, muy recruit yeneen nit pour ñooñu tamit ñu hate kooku noonu. We are all victim of this. Dang dee toog nga am friend, dang dee toog nga am friend koo xam ne mu ngi la jegeñ, o nga am family member mu ngi la jegeñ, yéen a ngi good. All of a sudden kooku du dee like sa post, o du dee wax ak yow, o du la call, o du la yëgalaat dara. Fekka yow yaa moom jotee leen dara de. Keneen moo dem si yow, ku la jegeñ, o ku pretend pour jegeñ la, mu wax ko ne yow sa kii nii, lii ak lii ak lii ak lii. Te Gambian bi, I feel that is so stupid of us.
Yeah.
Understand nga? Nit ki, bul nangu nit mu ñëw si yow mu wax la anything about another person without you having a personal experience with the person and experiencing that same energy. Understand nga?
Ok.
Bul judge nit.
Damaa dog sa break bi léegi.
Ok, sorry. Ok, dinaa noppi.
Aji, Singhateh.
Listen to Aji first.
Okay, guys.
Waaw, waaw.
Oh, okay.
No, ma ñëw rek.
Xaaral, D Jobs, ma jox la platform bi.
No, there is one thing that I want to
D Jobs, wait. When someone speaks, allow me.
Xaaral rek. No, no, fii laa bëgg.
Xaaral.
No, déglu ma rek, Aji.
Ok, Aji, Aji, Aji,
No, no, fii laa bëgg a clarify.
Okay, go ahead.
Yeah, I want to clarify. Xam nga, Big C dafa ne amuñ fenn fi nga xamante ne waxuñ ne ST lii lam fi def. Fana su fekkee ne comme like dégg naa ko bu baax.
He said that.
No, let me repeat it. Let me repeat it for you to understand.
Yes. Yeah.
ST lii la fi def ak having proof of it is two different things.
Yeah.
Proof, yeah.
Very true.
Lu ma wax mooy, I've never seen ST, me personally, or someone can.
Yeah, because man, I'm not using headphones.
Yeah.
Suma speaker lay déglu.
Lu ma wax ne, man, I haven't seen him go out on any platform dissing anybody. Ba pare, Ba pare, su fekkee nit am na a proof of it, whether it's a personal conversation, video, or an interview, you bring it up.
Very true.
But I cannot agree. I cannot sit down and agree with everybody else saying ST dafa def lii, su nit yi yëpp génn see ñu ne ST dafa def lu bon lii, we have to also look into it. Because of it could all just be people who are just don't like ST going, because dañ dee gis personal campaign yii nii. Man mun naa la.
Waaw, Big C, li nga wax.
Ok, léegi Big C, may ko mu dem.
May ko mu daane.
Waaw, Big C, bàyyi ma ñëw rek ma daane. Big C.
Yeah.
Big C, li nga wax regarding that dëgg la. You've never seen him anywhere mu wax ne comme like lii ak lii moo xew. You are very right. And all the things that he has done regarding the environmental issues and everything, very nice, very nice. Ñun si côté buñ doon élaboré mooy Aji question buñ laajte regarding moom ak T Smalls. Yeah. Based on T Smalls interview bu mu am ak Aji, right? Yeah, because I want this to be very clear. Xam nga the analysis, man suma analysis, right, was based on T Smalls interview bu mu am ak Aji regarding the relationship he had with ST. I want this to be very clear. Am I not right, Aji?
Yeah.
Yeah, that's the direction, yeah.
Exactly. Deliberation bu T Smalls def si interview bi la ma Aji laaj naka laa ko gisee. Ma connect deliberations boobu noonu to the reaction of certain fans. Ne tey dafa am fans yoo xamante ne, Big C, ñu ngi nekk di wan naka sudul noonu si man ak si T Smalls. Man soo gisee ma ne ñii yëpp ay brothers lañ, go and read my post, interview bi ma am ak GME, ne ñii dafa am relationship biñ amoon. Te T Smalls boobu bi ngeen nekk di saaga ak probably man, because gis naa yu bëri yoo xamante ne, wallahi billahi, man nii laa day waxee. Am ñi nga xamante ne sax maybe I'm talking with anger. No, li ma bëgg a portray mooy ne ñooñu dañu war a xam ne fii kenn nekkut Ifang Bondi. Boobu mooy suma point bi, because dafa am ñoo xamante ne tey luñ bëggut a dégg mooy ne ñii tamit dafa am luñ def si career artist boobu biñ nekk di support. Loolu dama bëgg a Big C fii, Big C bi fii nga déglu ma bu baax a baax. Xam nga soo gisee ma wax lii mooy ne amoon na time man maa génn ma wax about Jalex, lu mu fi def, am ñi ma attaqué ne Jalex fii defut fi dara. Maybe if you don't know, yow tamit demal nga toppa si post boobu noonu, because you know why? Ñooñu dañ nekk ñoo xamante ne tey ñu rise, they don't want anybody to say ne dañ nekk si stardom boobu noonu, dafa am ñi leen defaroon lu baax démba. Big C, man foofu lay waxee.
Ok.
The reaction of certain fans ñuy wax ne tey T Smalls boobu noonu tey la dooree aar bi, defutoon fi dara. Yow Big C, xam nga ne billahi wala te sa diggante ak Yàlla, xam nga ne bu baax a baax T Smalls boobu noonu ak ñeneen ak ñeneen dafa am lu mu fi def. Fii laa wax si affaire Singate, am ñi nga xamante ne tey dañ fii ne noo déglu ma rek, maa ngi ñëw. Xam nga man fu ma bëgg nga establish, Big C, mooy ne yow côté bi nga nekk di wax ak man is totally different. Man deliberation bu T Smalls am si plateforme yi Aji regarding diggante am ak ST, man loolu laa nekk di Am ñi nga xamante ne dañ si génn, no, déglu ma rek, am ñi nga xamante ne dañ si génn against ne ñun, man suma bopp defaruma artiste boobu noonu dara.
So yow da nga bëgg a
Loolu tamit yow da nga koo toppa. Tey yow Big C, nit su la waxee ne man di tey defaruma artiste boobu noonu ST dara, ci Singate bi toog fii nii defarul dara si art bi, yow est-ce que da ngaa nangu loolu?
Ok, waaye
Man suma problème bi mooy ne dafa am fans yoo xamante ne tey dañ jël yeneen artistes yi ne ñoomu i Fambondi la, kenn defarul fi dara.
But the issue is Dembo.
Kenn deful, non, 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 déglu ma rek. Now, if you frame, xam nga, one thing that I wanted to establish mooy ne the problem that we have in the industry mooy ne ki nga xamante ne tey dem na ba am certain level, right? Nobody wants to talk about those that have been there as accompaniments, as source of whatever inspiration, as people ñi nga xamante ne tey kooku am na loolu ak loolu, Yàlla ak ñooñu. Nobody wanted to be mentioned. Man foofu mooy suma point bi, ne problème su xewee dafa am nuñ ko analyser. Tey man su ma ñëwee ma ne, you know, I mean, because loolu yëpp gis naa ko balaa interview bi, ñi nekk xam nga rek di wax loolu ak loolu, ne ñun tey dafa am kiñ bil nii, Bugguñ ko. Xam nga yow Big C, nit su la waxee loolu, yow nga feel dara, because su dul dara, yow Big C, yow xam nga man suma relationship ak ST woon, you know. So tey man su ma génnee ma ne T Small tamit dafa am lu mu defoon moom ak ST seen diggante, dafa am lu mu defoon. Nit ñi buñ ko saaga si opinion am, opinion am bu mu am, loolu la joxe si interview am.
D-Jobs, xaaral, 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 I just wanna say something important.
Non, non, déglu.
D-Jobs, dama bëgg rek, I just wanna say about the comment section. Xaaral.
Waaw, Aji, déglu ma rek. Non, non.
Man, I wanna talk.
Non, déglu ma, Aji.
Xaaral.
Aji.
D-Jobs, da nga def
Aji, non, non.
D-Jobs,
non, non, déglu ma. Xam nga lu ma nekk di wax, Aji, déglu ma rek.
Yow xamuloo lu déglul ma.
xam nga lu ma nekk di wax mooy Non, non, Aji.
Oh my God.
Aji, Aji, tey dafa am ñu génn ñu ne yow warloo invite artistes yi di leen
Xaaral, man li ma wax, it's not even regarding you. Just give me a minute, D-Jobs. If I ask you to give me a minute, please kindly, respectfully give me a minute. I saw some things going on on the comment section. So I just want to say something before ma yow nga continue. So try to, whatever it is. Ak man, connect la man, understand? Okay, guys, whoever is on my comment section, I don't, gis nga man, yabaate bugguma ko, te I don't appreciate people cursing. On my platform, when I bring my guests, you respect my guests because respectfully, ma indi leen pour ñu wax seen opinions and they are entitled to their opinions. Moo tax ñu fi nekk yëpp, Big C mu ngi disagree ak D-Jobs, but they disagreeing ak respect. So you don't respect my platform, you're gone. D-Jobs, continue.
Yeah, lu ma nekk, xam nga fu ma nekk di wax mooy ne, Aji, man nii laa dee waxee. Wallahi billahi, you know, man, you know, I'm a firebrand. This is a simple matter. Lu ma nekk di wax mooy ne problème xew na. Ñu dégg deliberation bu T Small joxe si sa plateforme. Ma ne ne saagut kenn, moom diggante moom ak ST lu fa, nu mu fa demee la wax. Ndax du dëgg?
Yeah, definitely.
Yeah. So tey su ñu nee génnee ne Aji, yow warloo invite kenn di ko laaj affaire yi ST, loolu naka la mel? Ah, xam nga ne loolu dafa ñaaw. Bi kii nii, Big C, lu mu nekk di wax nii, very nice. Billahi wallahi tallahi, Big C, all the environmental activities yoo xamante ne ST did it in this country, everybody appreciate it. Te ñëpp a ko rafetlu. We don't have anything wrong with it. What I am trying to put across is the recent fans, promoters, and certain managers in this industry don't want people to run people through little history regarding where some of these big artists started. Man tey su ma ne si struggle leen bi, Freaky Joe dafa am lu mu def si carrière yow sa star, nga ne man bu ma wax loolu because kooku Ifang Bondi la. Fii laa bëgg nga understand, because lu bari tey foofu lañ amee problème bi. Billahi wallahi tallahi, man mi génn ma ne ne ñii ñi nekk di rap si soose, ñi nekk di woy si soose, Yàlla ak Jalex am ñi ma si saaga, ñi nga xamante ne si fans si artistes yooyu noonu la, because ñoom dañ feel ne tey kenn inspire with those artists. They struggle on their own. They are Ifang Bondi. Ñoom lu ñu am yëpp, waaw, ñoo ko ameel seen bopp, no problème. Waaye ñun tamit dafa am liggéey buñ defaroon artistes yooyu noonu.
Ok.
Du benn, du ñaar, du ñetta. Foofu laa bëgg a Big C mu understand. Man, I'm not talking about lu ST def. Loolu li nga nekk di wax ni, Big C, ñun ñëpp a ko rafetlu regarding all the environmental activities, regarding his relationship with other artists, him not coming to talk, ñëpp a ko rafetlu. Billahi, man xam naa ne ST war musuta génn fenn mu wax lu ñaaw si kaw kenn. Man di xam naa loolu, Big C. Lu ma nekk di wax mooy ne luñ nekk di saaga T Smallz, ndik nu mu waxee lu mu nekk si denam, fa laa nekk di wax. Su demee si Aji's Corner mu laaj ko ay question, mu def ay leeraay, loolu kay ñun dañ ko war a rafetlu. Man tey su ma ne No Face Undercover, ñun dañ ko mit de, Yàlla ak T Smallz. Xanaa nit ki kay dafa war a ñëw mu wax ma ne lii def loolu warloo ko wax. Lu wrong si loolu, Big C? Loolu T Smallz moo ko def.
D-Jobs, loolu am na solo torop. Bàyyi ma bàyyi Big C, may ma ma dellu si Singate. Singate, already you have heard what Big C said and you have heard what D-Job said. So yow lan nga am pour dooleel si ñoom ñaar li gaay wax? Ëmba ko rek ñoom ñaar si li gaay wax. Yow lan nga am pour wax generally?
Okay, I have few points. Number one point is, nit da ngaa humble. You understand? Soo defee nit dara, like you did something for someone.
Singate, sorry, before nga dem, I'm reading the comment section, yeah. What the thing is, man waxuma leen ne yéen bi nekk si comment section, si so comment section bi, bu leen wax seen opinion.
I am saying ne you guys can say your opinions respectfully te bañ a saaga ñi ma oo fii nii, because I don't like people disrespecting people. So just keep it clean and respect my guests. If not, you are gone, and I mean it. That's what I said. I'm not saying ne bu leen waxtaan si biir.
No, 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 Aji, bul block
kenn. No, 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 no. D-Jobs, I moderate. So Singate, yow demal.
No, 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 déedéet, bul def loolu, bul block kenn, Aji. Waaw, nañ wax seen xalaat.
No, bañuma ñu wax seen xalaat, D-Jobs, but with respect. I don't like people cussing people out.
No, no, xam nga rek, Aji, xam nga soo gisee ma indi, nañ ma baal, xam nga léegi-léegi sooy def communication, dafa am fànn yoo xamante ne tey da nga koo isi pour nit ñi ree ñu lifin. Xam nga soo gisee ma wax yëfi plumber, yëfi farming, nekkuma di tuutal kenn de. Xam nga lu ma nekk di wax mooy ñi nga xamante ne amuñ understanding about the industry. Tey ñooñu fekk si art bi. Loolu problème yi yëpp ngay gis nii, loolu tamit def si contribute, Aji. Because tey ma wala leen fi nga xamante ne tey Singate mi toog fii, bi nit ñi doon dama ay bunta pour ñu dugga si sooyam, waaw, boori 2004, 2005, right? Ñun man fekkee naa ko, right? Because fekk wàcce naa nu sax, def naa suma whatever education and everything. Ki nga xamante ne moom bu loolu doon xew mu ngi 6 years, tey dafa génn mu xaste Singate. Tey kooku xamut ne Singate dafa am lu mu fi def balaa ndooyi.
Waaw, léegi di def.
So man su ma génnee di wax côté yooyu noonu, déglu ma rek, Aji. Xam nga man dama bëgg a wante ngeen establish mooy ne man suma problème ak most of the Gambians, xam nga lan la? Mooy delloo njukkal. Mooy wax ne kii def na fi rëy de. Ari ñu fa nekk, comme ndooy ñu fa nekk, ñoom Jisul, ñoom whatever, Hussein, ñoom ST, billahi dama bugga, ñëpp laa bugga. Waaye def nañ lu rëy. Singate tamit defoon na fii lu rëy. Jalex defoon na fii lu rëy. Gambian bi tey, ñi nga xamante ne tey ñooñu dañ feel ne artistes yooyu noonu ay ifambondi lañ, bëgguñ kenn wax loolu. Lii mooy man suma problème.
Waa léegi, waa léegi xaaral Singate.
Waaw, pour mu leer rek.
Singate, loo si teg yow si ñoom ñaar liñ wax?
All right.
No, I think the discussion of this is not just about ST ak Smalls, but that's the main focal point. Comme as I said before earlier on, these problems shouldn't come out now. It's a rotten problem. Munoon naa em sa interview bi, interview la nga laaj ko.
Thank you.
Si moom mu wax ko, mu jeex foofu noonu.
You're now getting to my point, but continue.
You can say what is in you over the years lu passé, nga wax ko foofu mu jeex. Fii koo gis si world bi fii am na ku la support. Man mi bu ma jógee Bansang ñëw fii, people don't know the history how I came to this country, Kombo here, ba ma make ko, ba ma nekk si top. Man, people were lodging me to sleep in their house. You understand? Te ñooñu su jëlee te ñu ne, "Ah, Singate doesn't even call us, ñu ñoo ko doon lodge nii and nii." Those people are ungrateful. Soo defee dara nit, there is no need to come out and say that. You know what I'm saying? Big C can attend to that. Moom moo tax sax léegi maa ngi gën a nekk Mr. No Nice Guy. Moom dafa foog ne ñii de ma ne exploit. You understand? Moom moo tax léegi maa ngi nekk Mr. No Nice Guy. If I come out today and said how many people I helped, you understand? I will look like, okay, that's not Iman, because soo defee nit dara, jarul nga dem si internet bi nga wax ko. Munoon naa génn tey, you know what I'm saying? Ma parce que comme su ma nu ko doon waxee, man defoon naa ni, defoon naa ni, defoon naa ni. I can proudly say that defoon naa ni, defoon naa ni tey. So if we have to bring artists from my generation, there is no artist that did international tour more than me. Musuma toog ma wax ko kenn. When I was touring America, luñ fa def America, man xam naa Pa Ous, am na yu nekk, you understand, yu nekk America. That time youth si bari woon si biti, bari woon si biti, family people ñoo de ñëw suma show yi, musuma toog ma wax ko. The achievement that I did, musuma toog ma wax ko. You understand? So bëggee nit success, people see success. When they see you are successful, they can see. Jarul nga dem ma ne man maa defoon ST, maa ko jël nii, maa ko def this, nii, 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 maa ko doon jox paas, maa ko doon jox añ. It does not make any sense. Yow da nga ko def because of ngir Yàlla. You did it before because you guys were nice that time. If you are no more nice, you shouldn't even take that out in the media in the first place. ST fu mu nekk, nekku ne dafa tombé. Nga soo tombé benn yoon nga dee tombé. I'm an artist. Soo amee hit song, one few years la jeex na, kenn du la déggaat. Waaye Ndobi dafa liggéey nag. He deserve where he is. Understand? And there are over 100 artists in this country. You know what I'm saying? If he's not working by this time, no one will talk about him. Comme nu ma wax ne, soo nekkee si kaw, always be ready, they will pull you down, especially when you are there for a long time. You understand? There is this jealousy thing that goes in and out. You know what I'm saying? People will fight you, promoters will fight you, newspapers will join forces to fight you, because I have been there, I have lived it, I have seen it.
That's why I said I brought you guys, I selected you guys for a reason.
I've seen it.
Yeah.
Comme lu ma wax rek mooy rek, you know what I'm saying? Okay, for me today, my daughter last time, she said, "Daddy, a lot of people come to you. I think it's because of your personality." I said, I'm like, "Do I have a personality?" She said, "Yes, because I see a lot of people coming in our house." I said, "They come to the studio. Some of them come for advice, some of them come to work." He said, "But there are a lot of them that keep coming." So that makes me feel like, okay, if you don't build this stardom, your profile, no one will take you serious. You understand? So Smalls would have been a legend. Dem nga Europe, ñëw nga. Come with something that you can contribute to the success of few artists here. Nga nekk sa side, wala nga ne, "Hey, yes, ST dafa def ne, I was there before him." You understand?
Yes.
But people also admire people when they see the success in you. People come, you don't have to call them, "Come, come, come, come." They come because they see Big C successful and they want to know how did he get. I'm doing the same thing as Big C doing. I want to get closer to Big C, how he's doing. So man, on a general note is this shouldn't have been a problem. It should have just stayed in the interview. Wax na ko lu nekk si moom 15 years ago. Mu jeex foofu noonu. There is no need nga waste the time dem studio to create something that is not there. You understand? And also the fans has to know, no, ne comme ST didn't come out, his fans are fighting for him. Because ma waxu dara. But still, they are backing him. I think more people are backing him than against man si lu ma gis. You understand? But as my advice also go with the fans, don't look at us as we are envious. If I'm your fan, if you know I am wrong, boy, wrong nga. Don't live in denial. That's the only thing holding us back here. You know? But to be honest, I think this shouldn't be a problem. You know, if you come out from nowhere, you target one artist that is up there, then you want to because I'm gonna look for spotlight. When you already did the spotlight 10, 15, 5 years ago, if I have to come today, man, I was the Freaky Joe before, I want to be the same thing. It will not work, you know? So, nu ma ko gisee daal, D Jobs, comme nu nga ko waxee, the Big C from his idea, from his own side, they want they are close, he's close to Big C. What he said, I'm listening to everything. I know they are close, but lu mu wax tamit dëgg la. ST nekkul dafa tombé nekk ak soo tombé doo dee yàgg si kaw. Lu comme lu ma dee wax, what is not real doesn't stay last, doesn't stay long. So what he's doing, liggéey na, liggéey moo tax muy progress, he coming idea. Ku nekk da ngaa jum, da ngaa liggéey kii. No, you are no more working with this guy. Dafa ñëw mu ne ma, ah, saa moo dafa foog ne Alfu lii la. You fell out with him. And also, we have a lot of people in Gambia, I call them yes person. These yes person are, you are working for me. Doo ma musa wax dëgg.
Ass lickers. That's how we call it in the UK.
I call them yes person. Yes, sir. Yes, sir. Those are yes, sir person.
And we call them ass lickers.
Yes, and those kind of people, I call them, ñoo dee gën a, ñoo dee nekk your long time friends, because those people, they are vulnerable. When they leave you, they cannot move on with their life. So yow da nga gis yow lu la neex, ñoom dañ ko support. Du la musa wax dëgg. Any, soo xoolee tamit, the people that you fall out with are the people who are conscious. They will tell you the truth. Du la neex. After ngeen Dem different ways.
Dinima, thank you so much.
You understand? So let the managers don't be yes sir managers. Let the promoters don't be yes sir. Tell your artists or whoever you're working with, tell them the truth. You know what I'm saying? So nii la. So man, fii laa ko waxee, I think the problem shouldn't even happen in the first place. You know? Yeah.
Singate, li nga wax am na solo torop. Man, from your perspective and Big C and D Jobs, I think ne we're all making sense out of what we're saying because D Jobs, ma ñëw si D Jobs.
Boy, maa ngi nii si live interview laa nekk nii. Loolu
la amee mobile 15 da 10 pound, 5 pound mobile moom la amee nii. Yaakaar drogue yi mobile.
Waaw, waaw, su ma paree rek, waaw, loolu tax ma la doon call. Maa ngi nii si interview boobu laa nekk. Su ma paree rek ma call.
He went out of topic.
Yeah.
He went a little bit out of topic.
Waaw, waaw, interview laa nekk di am nii ba Bek, xaaral rek su ma paree ma alaat la.
talking about
Yeah, yeah, okay.
Waaw, maa ngi nii, interview laa nekk di am, Sorry.
please. Let me take it from there, yeah. I think in a general conversation, man, because man maa nekk di host show bi, so that's why I'm sending questions and I listen and I will pick it from where you guys are. That's why I am presenting the show. And from my own perspective, I can hear some sense from D Jobs, but then I can pick up some personal issues yoo xam ne he is directing the issue straight pour moom, understand, and using himself, if you know what I mean. But again, ma delloo ko si yéen ñetta li ngeen wax, then I will have to send it back to you guys. Okay. Big C mu ngi wax foo xam ne, ma ñëwee ndànk ndànk, because Big C moo nekk su kaw fu ma nekk, fu ma toogee. Big C mu ngi wax loo xam ne, okay, this is where man, I always say I respect ST. And this is why I always say the reason why I respect ST is he's got a selective mutism. He mutes himself and he lets people to talk. So you talk, you talk, you talk, you talk.
And at the end of the day, I'm not talking. Like, I don't give relevance when I feel like moom mu feel like it's irrelevant. And they said silence is power. And again, it says ignorance is the answer for a fool. So again, man, when I'm angry, I said this several times on my live shows. When I'm angry, I don't say a word, I go muted. And when ST came to the hot seat, he said, when he's got some stuff to be said, mu ne sometimes it's soo dégloo music am, di nga déglu foofu noonu, but it's not all of the time he even respond to things. Okay. Again, Big C, maa ngi understand your point of view where everyone is saying stuff about you, but you haven't came out, or no one ever came out to say, okay, here is a piece of paper of what we have done, if you know what I mean, because it is already now ne moom kenn. Tey moom kenn su doon wax loolu against other artists tamit, artists yi dinañ wax ne waaye ST mu ngi wax lii su ñun, waaye amul proof. So it's like no proof, no case for you. And D Jobs, I understand where we're talking. So now what we're doing is, I want you to concentrate on this topic based on T Smalls and ST, not ne, okay, me personally, because when you do that, it's like you've got personal things. On your hot seat, we can bring that. Okay. Léegi li ma
Yeah, no, Aji, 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 Aji,
D Jobs, bul yaaxa show bi, déglul. I just wanna, dama
No, no, déglu ma, no, no, yaa.
I am the moderator here. Just let me moderate because gis nga, D Jobs, understand naa fi nga waxee, your point of view. Okay. Yow yaa ngi try pour wax tamit ne ST is not superior over anyone. I get where you are coming. Ne Gambian bi, soo waxee ne, okay, most of the people, fans, soo waxee ne ST lii rek, ñu feel offended because they don't wanna hear ne kii jàppale na ST, kii help na ST, kii nekkoon na fa ST, which is the reality. Xam nga lu ma mean? Yow, moo tax may leen ne I will agree and disagree with all of you. Understand naa foo xam ne D Jobs yaa ngi make so much sense. And this is one of the things that I said on one of the videos. Ku fi nekk tey, am na koo xam ne nekkal na ko fa. Comme Big C lu moo wax tamit tey. Soo seetloo ST ba mu ñëwee moom tam si hot seat bi, bi ma ko laajee mbiri Attack, mu ne ma ne man du ma yaaxas loo xam ne dama bokk ci ñu ko defar. Xam nga loolu dama ko, Big C, yow sa bopp wax naa la si téléphone. Ma ne la ST message am boobu is power. Gis nga, su fekkee da nga am xel, nga nekk nit, nga nekk doomi Adama, ba mu waxee, man dama wax ne ba mu waxee loolu, foofu la wax jeexee. Xam nga nit dangaa teey, nit nga dallu. Gis nga Big C, D Jobs, man nangu naa ne ST nekkut koo xam ne si biir industry bi nit warut a ñàkk a mun a wax dara si moom. Because at the end of the day, moom artiste la comme yeneen artiste yi. And this is where I have the issue with my platform.
Yeah.
Because this is where fans are saying, bul invite beneen artiste ci sa plateforme bi. Waruloo ask artiste boo xam ne ñëw na sa plateforme bi about ST. And I'm asking myself, why? Give me a genuine reason why I shouldn't ask other artists about ST te ST nekk artiste. I understand that. Ma delloo ko si Singate. Singate, yow tamit understand naa. Xaaral rek, Singate, understand naa fi nga waxee. Because T Small si boppam wax na ne bam nekkee on top, backlashes always go to him, beef, ku bugg a beef moom, mu ne waaye moom understand na ne mag, soo nekkee mag si industry bi, lu bari daf dee ñëw ci yow te yow yaa ko war a jël. So having to have that tamit, I think ne ST loolu la war a understand. Yow Singate, yaa ngi wax lu make sense. Gis nga, soo nekkee si kaw, ku bëgg a jóg si kaw dafa ñëw jël si la. Tey ku bëgg a am boss, dangaa toog si internet. This is what I said the other time. I saw a picture of me ak ST on a video. Suma nephew send ma ko, waaye kooku nekkul di wax lu ñaaw si man de. Ma ne ko, xam nga lu tax kii def suma netaal ak netaalu ST? Mu ne, ma ne ko, xamuloo ko de? Mu ne, ma ne ko, it's called a clickbait. Because man maa amee buzz bi, ST amee buzz bi. ST si boppam wax na la Aji is the industry of the saf saf of the industry. Ma ne ko, ku gis suma netaal, dangaa dem click nga déglu. So this is where ST, okay, let's go back. Recently, ma send this question.
Aji, Aji.
Recently, okay.
Aji.
Singate, understand naa fooy waxee.
Yeah.
It is so quick, Singate. It is so quick pour T Smalls, lii xew rek mu génnee a song. Now people are taking it now, okay, was T Smalls waiting to have a small clash and then bring that song? Or was he waiting for a thing to come?
Aji, yow sa interview bi jëndaluloo kenn drink, jëndaluloo kenn ndox.
Déglul, because yow comme Yow dafa mel da nga am anger issues.
yaa ngi nekk du ñu joten fii rek.
Yow déglul rek. So I'm gonna send it back to you guys, yeah?
No,
I'm sending it to you guys.
This was the way I talk.
Léegi,
Aji, I'm the happiest person
you take it from the beef song that you had.
Déedéet, Singate wax na ba pare. You have to follow the circle.
Okay, Big C, go.
Bàyyi ma wax.
No, no, no.
No, no, bàyyi ma wax.
I need to speak because Singate jógee na wax. I will say something and then D Jobs, you carry on, yeah?
Yeah.
I'm sorry, I apologize. So lu ma bëgg a wax rek mooy, you guys are mentioning about ST fans ami, ST fans ami. I want to touch on that as well.
Yeah.
Xam ngeen lan moo nekk di happen? It's like it's a normal instinct response. ST nekkut di, nit yu ko nekk di, the way these people are fighting him is giving him more fans. Because am na nit yoo xam ne ni they just love Gambian music. They don't care about ST, Big C, anybody else, Singate. They just love Gambian music. But nit yi, su fekkee yow yaa ngi toog, yaa ngi xool ñu ngi bully benn nit. For example, nga gis three people going out, the one is vulnerable because everyone else is beating that guy. Instant instinct boobu noonu moo dee def dee nekk instant response. Yow instant response lu mu dee nekk, su fekkee yow nit nga, you are a human being, you will go for the one who is vulnerable to support that guy, make sure ñeneen ñi ñu bàyyi di ko bully. Lii moo nekk di happen social media. People are pushing the fans onto ST. Ñii ñoo nekk di push fans yi, di jox ST more fans by even the way they are attacking the guy without him having the opportunity or coming out to even defend himself. So other people are defending him because he is not defending himself. Ba pare lu ma doon wax tamit, D Jobs mu ngi wax ne moom this is mainly about T Small and ST situation right now. Man gisuma situation foofu. Lu tax ma wax loolu mooy one of the point bu D Jobs use mooy ne T Small dafa isi NFU and then introduce leen. So this is all the points he is using ne the stuff that they've done for ST, ST has benefited. Ma wax la benn wax. NFU, T Small isiwut ko Gambia for the first time. NFU has came to the Gambia by other people. T Small tamit si keneen la gisee NFU. Open mic, seen organizer yi, ñoom ñoo first isi NFU in Gambia. You understand? T Small foofu la gisee NFU. Do you get me? So T Small isi na ko for work purpose in his house. Te ñu moo D Jobs ñu moo wax noonu, T Small dafa introduce NFU ak Gambian artists yi. NFU wanted to have clients. Ha, dafa kii producer la, dafa bu need pour liggéey ak artistes yi. Dafa mel ni Singate rek moo bugg ay artistes ñëw jooba moom, ñu fay ko moom mu producer leen. So NFU wanted to work with artists. Man, Effie bu mu delluwaatee Gambia, daf ma call man personally, man nga xam ne maa ngi Angleterre, daf ma call mu ne ma ne dama bëgg nga link ma ak artistes yu nekk Gambia right now. I am going back to Gambia to have some works. Ma call ñoom Mass Moda, call ST si boppam, call so many other artists, link ko ak ñoom, ma ne liggéeyal ak gaay. You understand? But man duma toog fii ma claim ne ñooñu any work bu gaay def ak Effie, man dama war a ñëw am foofu benn credit, wala ñooñu dañ ma war a respect. The reason lu tax ma wax loolu, ST tey su fekkoon ne ST dafa fail, music career bi demut fenn, T Small du génn si biti muy claim ST respect am or friendship am. Nañ nit ki da ngaa wax dëgga. The reason why T Small is doing that now is because ST worked so hard to be where he is. Ku nekk mu ngi wax ne ST maa ko defal lii, maa ko defal lii. Yéen a ngi fàtte ne ST si boppam works tirelessly to be where he is. Ñaata artist lañ defal so many things, waaye still mënuñoo relevant, mënuñoo nekk big artist. You cannot take away the fact that ne the guy worked so hard to be where he is. D Jobs, he is acting like he's trying to be neutral, which I understand. But I think what I am seeing is someone who have personal agenda against ST because of whatever happened sa diggante ST. I don't know. And I'm not here to make judgment or to assume. You understand? But what I'm seeing is ST has never spoken to me or anybody else bad about you, D Jobs. So I think it's so unfair for you to sit here and use any opportunity boo am, ku attack ST rek nga ñëw nga support kooku noonu, di praise kooku, how great that person is. T Small, no matter how great, T Small hasn't been like ñoom, musuta dominate the Gambian music industry. Nothing against him, nothing, no personal attack against him. I'm just being honest. You understand?
Yeah.
He has done so much. He has done so much. He has been into the Gambian music industry like any other normal artist. You understand? He's not born African. He's not Singate. He's not ST. You understand? That is just the truth. But what is clear is proof are there. Ne ST invite na ko in events. He brought him into, put him onto stuff, collaborated with him. These are proof. No one can deny this. But the claims that he is saying ST lii la ko def, ST lii la ko def, no one have any proof of it other than word of mouth.
Dëgg la, ñëw na si Aji's Corner, mu toog on the hot seat, mu wax so many things about digganteem ak ST. But no one have wait to, kenn musut a toog mu ne xaaral ñu dégga the other side of the story. People are concluding ne T Small lu mu wax yëpp dëgg la based on because moom kenn moo wax. That's unfair. We need to sit down and wait for ST to come back and say, you know what, A, B and C. ST mun naa ñëw mu ne lu kii wax yëpp dara benn nekku si dëgg. So then what are you going to do? The thing is here, Gambia, let us try. Lii jikko buñ amee nii, dañ ko amee in Gambia, dañ ko amee outside Gambia, diaspora, everywhere. Dañ dee dégg karak rek ñu ne damana. You can, nit ki, I said this before.
before
If someone have a personal issue with someone, mu génn mu wax own side am, it's okay to listen, but it's not okay to come here and make judgments.
Coming back.
Or nga start di blame the other person because of yow dégg nga benn story. Ba pare yaa ngi wax about, nga ne, Dembo, nga ne yow loo wax mooy, what you're trying to emphasize is that ST, where he is today, other people work so hard to put him there, and it's not a crime for you to come out and say the person is where he is because other people have worked so hard to put him there or to support him or to pave the way for him. But lu ma wax mooy, ST has also never gone out to say, you guys have never done anything for him. You understand? No, let me finish. Let me finish. Let me finish.
Waaw.
You are fighting against the fans. Fans yi ñoo ko wax because of yow yaa nekk di génn di wax. So if you are coming out, like, it's just example bu ma joxe earlier. If you're coming out bullying the guy, bullying the, that's how I will call it. People will see it as bullying because of, just wait, just wait, just wait, just wait.
No, no, loolu, Big C, no, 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 déglu ma. Xam nga, No, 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 déglu ma.
please, let me land, let me land, let me land.
Lu ma nekk di wax mooy, no, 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 déglu ma. No. Big C, Big C, I will not be here.
Don't cut me. let me finish.
No, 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 no. Xam nga lu ma bëgg nga xam mooy ne.
Bro, let me finish. No, you have to let me finish.
No, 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 no. I want, no, no. I just want to make some clarifications,
I want to have reason for what I say. Dama la bëgg a jox reason.
No, no, the word bullying. No, déglu ma rek, déglu ma. The word bullying.
I have a reason for it.
Déglu ma.
I have a reason.
Waaw, di ma nekk di wax mooy ne.
Let me just say.
Waaw, di ma nekk di wax mooy ne. No, no. The word bullying. No, déglu ma rek. Dama bëgg nga déglu ma. Gis nga, ñun, whenever we have problems in this country, people use words however they want to use it.
Yeah.
Gis nga, the word bully, right? The word bully is huge in this context because yow tey nga ne, soo ne comme like ñun dañ génn ñu bully ko, am ki nga xamante ne kooku tamit génn na ñu ne mu ne loolu hate la. Xam nga, man tey, yow li ngay wax nii tey, man tamit mun naa wax ne comme Big C is definitely talking from personal perspectives.
How?
Man am naa right tey pour wax ko. Non, déglu ma rek, dañoo waxtaan. Yow suma raka nga. You understand what I'm saying? Man, I don't need to run you through or anybody in this country regarding what I did. Not for any single artist, but for everybody in this country.
Kuraŋo taata le.
You understand what I'm saying? Waaw, waaw. It's not a problem. Man dama am suma router. Nte la, n na router le be n bulu. N be n na mobile ndiŋo mala le. Still moolu ɲaa ye n je. I can improvise.
Yeah.
Yeah. Don't worry. Bii, nte si a fo noo le ko Big C fanaŋ ye personal issues le soto against me for the longest time because of the way he sounded. I don't want you to consider my tonation. No, this is the way I talk. N maŋ lafi comme, you understand what I'm saying? Nte fanaŋ si wo fo noo le, man mun naa wax loolu because of the way you are sounding. Bii, nte si a fo noo le ko, ite, i ye i la personal issues soto le so often, you talk with ST. Am I not right? Ite niŋ a ye cordial vibe soto le, very nice. Nte maŋ wo koŋ de, nduŋ n nene te a koŋ na. Bon, n ka miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, nte, moolu meŋ ka finti ate tooyaa la, i ka moolu kajafi, aniŋ i ka moolu neŋ, nte ŋa jee le fo. Te n lafita le wo ye clear. Maybe followers doolu meŋ maŋ Suruwaa kaŋo moyi, n si a fo Mandinka kaŋo la pour a ye clear. Ŋa n faŋ clear ndi very well. Wo le ɲiŋ ti ko, niŋ issue keta, moolu meŋ ye a loŋ ko i ka finti, i ka side taa, i ka diyaamu, because i ye a fo jaŋ ne ko ST maŋ finti a ye diyaamu. Very nice.
Yes, definitely.
For the longest time, a nene maŋ finti. No, Aji, n lafita le ali ye n lamoyi, because i ye a loŋ meŋ mu, i ye a loŋ meŋ mu. Kumoo muŋ ne ye fo, i tiɲaa, i fooɲaa, muŋ ne ye dadaa, i fooɲaa. Big C ye diyaamoolu meŋ fo nak, n lafita wo le tenteŋ na. Pour fansolu meŋ ye a loŋ ko i bee niŋ ntolu le bota dulaa kiliŋ, i ye a moyi. N ka daameŋ fo. Nte maŋ naa jaŋ ka moo kajafi. Biriŋ ŋa diyaamoo start, ŋa muŋ ne fo, n ko T Smalls mu n barindiŋo le ti, n na sister wo le ye a wuluu. Yeloo le be wo to de. ST mu n dokomaa le ti. Ŋa kuu jamaa le ke ɲoo ye. I ye a faamu le? Big C ka meŋ fo ko le ko ST nene maŋ finti a ko D Jobs maŋ feŋ ke n ye. A nene maŋ finti a ye wo fo de. Bari a nene maŋ finti fanaŋ a ko D Jobs ye ɲiŋ ne ke n ye.
Wo fanaŋ keta le de. N lafita le pour i ye jee moyi. Su fekkee ne dégguloo soose nag,
ma dégg naa loo wax, dégg naa loo wax.
I ye a moyi le n ka daameŋ fo, Aji, n lafita le ali bee ye jee moyi. A ye ɲiŋ ne fo ko, ST nene maŋ finti ka a fo ko, ɲinnu meŋ ko i ye feŋ ke nte ye, i maŋ feŋ ke n ye. Tooɲaa loŋ wo ti de. A nene maŋ finti a ye nte D Jobs tiɲaa. A nene maŋ finti a ye moo doo tiɲaa. Aji, n lafita le moo bee ye moyi. ST nene maŋ finti a ye nte D Jobs tiɲaa dulaa to, a nene maŋ finti a ye moo doo tiɲaa. Bari, n nene maŋ a je fanaŋ a ye finti ko, D Jobs ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke n ye, biriŋ n niŋ a bota dookuwo la, aniŋ doo koteŋo. Bari i nene n je le n fintita ŋa kuma fo, kuma jawo fo wo to. A maŋ soto. Niŋ i ye a je bii m bi jaŋ, i ye a loŋ muŋ ne ye a saabu? Problème o le keta, Aji ye a je ko mu alifaalu le ti. Ye, mu alifaalu le ti, n ɲanta naa la le n niŋ dindiŋolu ye kacaa. Kayiroo si sabati ɲaameŋ, ŋa wo ke. Niŋ a tara bii, nte maŋ lafi kayiroo la ɲiŋ industry kono. Woto bii, ŋa meŋ ke Kitaabu Fati niŋ Fatumata teema, a te ke la. A te ke la. Te ŋa muŋ ne fo n na post to, Aji, n ko, n pareeta le pour ka tambi moolu ɲaato, mennu be T Smalls niŋ ST la kuwo fo la. Because as far as I'm concerned, it's not even a clash, it's just a little misunderstanding. Nte le ŋa wo fo. Anduŋ Big C moo dunta a kono.
Because, xaaral ma jekkali.
So, No, no, déglu ma.
let me finish.
No, dama bëgg a déglu ma. Dama bëgg rek nga déglu ma rek, ma ñëw. Big C, what I'm trying to portray here is very important because there are people in this country that are suffering from malapropism, myopia at its peak. People exhibit myopia based on what? Perceptual bias. We have so many nemesis in this industry based on what? Taking sides. And I said that the industry also has so many clueless people. And it is when we have people that have no clue, no business, no knowledge about what we are doing, that is why we are having all these exponential problems. And we will continue to amass all these problems. You know why? Because people don't want to tell one another the truth. Singate said it here. Sooy ànd ak nit, dafa war a nekk si dëgg. Tey, man Big C, soo nekkee suma xarit nga def lu wrong, dama la wax ne, ah, Big C, def nga lii de, waaye dama feel ne juumteef la. Gis naa ñu bari tey ñu ngi saaga Killa Ace. Lan la wax? Mu ne T Smalls dafa wax xelam si interview am. Te Big C, xalaatam bu mu wax noonu, yow ak sa diggante ak Yàlla, xam nga ne T Smalls saagut kenn si plateforme boobu noonu. Dafa saaga ST? Déedéet, saagut ko. Saagut kenn. Dafa ñëw, moom lu mu dunda si côté ST la wax. Ma te ne loolu tax Aji mu am ñu fii tey. Kon teg man di su ma ñëwee ma ne am na fans yoo xamante ne dañ génn tey di ma ŋaañil. Waaw. Am na fii ay manka kuuka ñi nga xamante ne tey génn nañ di ma saaga. Amul benn problème. Olof Njaay dafa ne, kuy war ba waaraake gaynde, doo bari ay seetaankat. Olof Njaay loolu la wax.
I salute you, sir.
Kon donc man lu ma nekk di wax nii lu am solo la. Gis nga, perceptual bias dafa teg ne tey ba nit ki kum gom, kum buga, soo ko waxee dëgg rek mu deny. Loolu exhibiting myopia la. Awma si benn problème. A lot of people are suffering from that disease in this country. That's it. PhD, pull him down, pull her down. No problem. Lu ma nekk di wax fii, you understand what I'm saying?
I don't wanna laugh though.
Fa laa nekk di wax. Gis nga, Olof Njaay dafa ne, ki tax nga tax, soo taxee neen ko yaa tax. Koo ne ku ne waxul dara loo xamante ne lu bon la si D Jobs. Wax dëgg Yàlla. Waaye ku ne, ku rëy ku ne, génnu demu ne, man maa ngi si level bi Yàlla D Jobs de. Tey fans yu bari, non, déglu ma rek, dama bugg ma wax nag, dama bugg nag, suma yaram bi tàng na. Man nii laa dee waxee. Billahi wallahi taala meruma. Ñu ngi waxtaan rek, Aji, dama bugg ngeen déglu ma. Tey am na fans yu bari tey génn nañ di wax lu leen ne. Soo gisee ma run leen through little history regarding lu du man suma diggante ak kooku, is for them to know, because dafa am ñu bari tey ñi nga xamante ne tey tey lañ dugg si industry bi, ñu ngi nekk di saaga ku ne.
1999.
Am kii woon ne, non, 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 déglu ma. Aji, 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 non, non, Singate, nge dani janara, nso, nso.
Okay, carry on.
I ye a loŋ, in 2013 February, Aji's Boutique ye programme o declare, ye T Smalls le ke the frontline artist. Aji, a keta fo a maŋ ke?
Tooɲaa, Aji be, a maŋ faa foloo. N fele.
February. February, right?
Yeah.
ST la debut album, ŋa a launch on the 1st of March 2013, aniŋ on the 2nd of March 2013. Nte le ko, I feel ko industry ɲiŋ, a be KSMD le. Nte le ŋa wo fo n faŋ fee. N taata ŋa try pour n niŋ ite Aji ye ɲoo je, ka a tandi la ko i ye programme o le ke in February, i maŋ na artist o bula jee, meŋ mu ST ti.
Nte le ŋa ite Aji je wo la.
Let me say something.
No, déglu ma.
No, I want you fans to listen this part. D Jobs is telling you how big I was sponsoring that music.
Yes.
Continue. I like this.
No, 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 no. Waaw, waaw.
Let me brag.
Aji, No, waaw, waaw, déglu ma rek.
let me brag.
Waaw, déglu ma ma ñëw. Singate, ali n so doroŋ. Aji.
Listen.
Nte le, nte maŋ Aji loŋ de. Aji ye nte loŋ ne. Biriŋ a be wo programme o bee ke la. He knows ko I was ST's manager. Biriŋ a ye programme o ke February. Nte le taata n ko, I wanted to see Aji because a ye programme o le ke, a maŋ n na artist o daa ki jee. Go and see the flyer. I ko n ye ko Aji be Tallinding, a la bitikoo be wo le to. N ko i ye ko n bi taa le ŋa a fo a ye ko, a ye T Smalls ke headline artist, no problem. Wo mu ST la family le ti. A la brother loŋ. N barindiŋo loŋ T Smalls, n doomaa loŋ ST ti. Bari a ɲanta ST ke la listoo to le. Ntolu ŋa n na launching ke after that event. Wo ka muŋ ne tandi la? Wo le ɲiŋ ti ko T Smalls be a la level o to le. Aniŋ all the other artists, Aji ye mennu invite janniŋ ST. Nte maŋ wo ɲaawulu de. Niŋ i ye a je bii, ST la debut album o kono, Mandi Mori wolu niŋ artist koteŋolu bi jee, niŋ i ye collaboration soto. N lafita ŋa wo baadiŋyaa le coki.
No, Aji, let's stay on the topic. We are going off topic now.
Because I'm even running out of battery, no?
yeah, let's Yeah, yeah, exactly.
I'm running out of battery.
These are just side, yeah, these are just side attractions. You understand? Dindiŋolu doolu be ɲiŋ fan club o kono bii. Nte niŋ wolu te wordsolu siyaa la ɲoo teema. Yeah? N niŋ i te wordsolu siyaa la ɲoo teema. Yeah, aduŋ m be continuer la, n soŋ ŋa diyaamu, m be continuer la le puru ka kayiroo sabatindi moolu niŋ moolu teema, melu maŋ tara diyaariŋ in this country. M be continuer la, n te discourage la. Nte la point mu meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, nte fintita meŋ be ke, meŋ mu, ŋa meŋ kalamuta ST niŋ ntolu, T Smalls niŋ ST teema, aniŋ nte, ŋa wo le fo ko, kunuŋ, a diyaata T Smalls niŋ ST teema le. Because a ye ŋaniya ɲimmaa baa le soto, nte D Jobs ye, aniŋ ST. Woto ɲinnu le bota baa kiliŋ, faa kiliŋ. Niŋ melu ka diyaamu i teema, i si i hakkili tu. Nte maŋ finti ka ST caricature. N maŋ finti ka moo dooyandi. Fansolu doolu ye attitude meŋ soto, m be jee le fo kaŋ de. Niŋ kuwo keta rek, ite ye wuli ko, Aji ye moo le ɲininkaa ST la kuwo la, a maŋ ɲaŋ na wo ɲininkaa la ST la kuwo la. Ŋa jaŋ ne fo. Te n lafita jee la moolu ye wo le moyi. Because ɲiŋ kuwo bee wo le ye a naati ko, Aji ka moolu le kumandi, a ka i ɲininkaa ST la kuwo la.
I'm coming to that.
No, no, n soto, n soŋ ŋa naa. I ye a loŋ, n lafita ka meŋ fo Big C wo le ɲiŋ ti ko, nte maŋ any personal issue soto against ST. Big Faa, Big C, billahi wallahi tallahi. Nte D Jobs, maŋ moo doo.
Big Faa, Big Big Faa.
Big C. Yeah, yeah, no, no, no. Whatever. Big C and any other person, n lafita la ali ye jaŋ moyi. Nte D Jobs, ŋa feŋ feŋ soto in this country, Gambian music maŋ a dii n na. Aduŋ n ka meŋ fo i ye, ŋa seede kuwo le soto. Niŋ i lafita ka a loŋ, I will relate you to anybody in Gambia Public Procurement Authority. I ye taa i ye i ɲininkaa. I be a fo la i ye le ko n ka kodoo meŋ soto, all my salary, ŋa a dundi Gambian artist wolu la taaɲaatoo le to. Biriŋ nte be dookuwo soto la GPPA. Biriŋ n be dookuwo soto la GPPA, artist jamaa bi jaŋ. I ka naa nte D Jobs le yaa n ka i la problème solve. Nte biriŋ n move ta ka bo Brikama, loŋ ŋa ST move le puru a ye naa, a ye stay m be daameŋ. Niŋ bii, fansolu doolu ka finti ka naka sodol noonu fo, because diyaamoo le ka diyaamoo naati. Wala n lafita i ye jaŋ lamoyi. Abu Dakar, yoo xam nga ko. Alitolu le bota Latrikunda Germany. After this interview, a try i ye a ɲininkaa. A be a fo la i ye le ko nte bii, ŋa dooyaa le soto in this industry. I ye wo kodindiŋolu meŋ be je n bulu ŋa i soto. Niŋ ŋa feŋ soto, hani koridaa meŋ ŋa a soto, GPPA, wo le ye a dii n na. Not anybody's money in this industry. Instead, nte le ŋa n na kodoo dundi wo artistolu kunto bii, i ka n neŋ meŋ na kuwo la. Bari m be a taa la le, m maŋ any problem soto a la. Yeah, billahi, wallahi tallahi. M maŋ any problem soto a la. Te m be continuer la le, ka kayiroo sabatindi moolu niŋ moolu teema. N lafita ka meŋ bondi Big C bulu, aniŋ moo koteŋolu meŋ be ɲiŋ jiibee kaŋ. All the fans, wo le ɲiŋ ti ko, nte, m maŋ moo le je in this industry. N ɲaase be meŋ fee, ŋa jealous meŋ fee. Te niŋ i lafita ka a loŋ n ka meŋ fo i ye, taa Gambia Public Procurement Authority. I ye D Jobs la kuwo ɲininkaa jee. Aniŋ all the private engagements. Bro, niŋ n maŋ duwaa, n maŋ effort ke, artist le taa ɲaato in this country, n te moo envy la. Because moo maŋ feŋ soto, nte GPPA maŋ meŋ soto. Nte D Jobs, GPPA, a maŋ meŋ dii n na, n maŋ a je. So ŋa Ala tentu wo to le. Te ŋa Ala tentu le fanaŋ nak, ŋa karaŋo meŋ ke, wax dëgg Yàlla. Because bii, wo le ye a saabu bii, I stood out. Bari problème meŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, ite ka meŋ support, i ye a feel ko a warata le. I maŋ lafi moo ye a fo ko, no, n soto ŋa diyaamu, m be a daaneel, maa ngi daaneel. I maŋ lafi moo ye a fo ko, kunuŋ, hani siiɲaa kiliŋ, D Jobs niŋ Singate niŋ Firiki, T Smalls niŋ Stylist niŋ Saibo ye kuu ke wo ye le. I maŋ lafi moo ye wo fo.
Because ite ye meŋ miira wo le ɲiŋ ti ko, wo mu i faŋ bondi le ti. A ye a kata a faŋo le. A ye meŋ bee soto, ate le ye a dii a faŋo la. Nte la problème mu wo le ti. Anduŋ m be continuer la de. Ɲiŋ dookeelu meŋ bee ka finti, whatever they are saying, nte mu Dembo Jobaate Kalajula le ti. Kalajula Sankoy, John Sound niŋ Trama Kaŋ. Muke tumaa niŋ muke dansuma. Taboo koto mu Laye Tarawale. Nte buka muru Ali be ɲiŋ kuwolu meŋ bee la, all these comments, ali be meŋ bee la.
ko. Okay, Aji, go on.
Ali ka ali faŋ ne neenee. Nte, moo le ti jaŋ meŋ ye a so i si nte samba down. Faŋ neenee loŋ. N ka meŋ bee fo, alitolu ye a loŋ very well ko m be tooɲaa le fo kaŋ ali ye. Hey, moo maŋ ke Ala ti jaŋ. Moo wo moo be aaroo kono, m be i la kuwo fo la le. Waaw.
D-Jobs, xaaral ma laaj.
No, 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 boy, Aji, n soŋ ŋa diyaamu.
Yeah, but D-Jobs, you have to let us also.
No, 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 Aji, no, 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 lafita le, no, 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 Aji, Aji, i ye n invite i la platform to, n soŋ ŋa diyaamu. I ye a loŋ muŋ na m be ɲiŋ fo kaŋ. Let me learn. N soŋ ŋa diyaamu, please, ŋa i daani a ke Ala niŋ kiilaa ye. I ye n invite le. This content, m be meŋ dii ke la. Yeah, I would have charged other people millions puru ŋa a dii i la. Nte, ŋa music business. No, no, ŋa a loŋ n ka meŋ fo, ŋa music business dammaa le loŋ. Ŋa a loŋ n ka meŋ fo, m be content le dii ke la. N ka meŋ fo, wo le ɲiŋ ti ko, moolu ye a bula ka personal issues naati aaroo kono. Aaroo kono, dookuu dulaa loŋ. Ñun yëpp dañoo xaajaloo. Dañoo am, xam nga rek, dañoo réeroo.
Dookuwo le. Singate is sending request.
Oh.
Aji.
You understand? You understand?
I'm literally sleeping.
Yeah.
Gisuma ko, Singate, send it again. I can't find it.
So, n ka jee le fo i ye, m be daameŋ fo ke na, n lafita i ye jee moyi, because meŋ be keriŋ wo le ɲiŋ ti ko bii, ite ka wuli le diyaamuta artist kiliŋ na kuwo la. I diyaamuta moo kiliŋ na kuwo la. Moolu ka wuli ka i neŋ. As if ko moo maŋ ɲaŋ na diyaamu la artist la kuwo la. Yeah. Killa Ace naata a ye diyaamu, Killa Ace naata a ye post meŋ ke, a ye ɲiŋ ne fo ko T Smalls ye a la mind le spoke. Ite ye nte ɲininkaa le, ŋa muŋ ne soto T Smalls la kuwo la. Bii n si a fo i ye ne doroŋ, Aji, tooɲaa T Smalls aniŋ ST ɲanta diyaamu la nuŋ kooma la. Bari fanaŋ niŋ a ye a je a ye a fintindi aaroo kono, aaroo kono mu dookuu dulaa le ti. Lu la naxari nga wax ko si song, si foofu la war a em. Si aar bi la war a em. Bii Ngaaka Blindé aniŋ Akhlou Brick, i la beef, a danta aaroo le kono. Look at what is happening there. Niŋ i fintita, fàtte nañ ko. Kon tey yow Big C, su ma la defee lu bon, nga def ko si song, si aar bi la em. Warut a dem si family level. Fa lay wax. Bari bii niŋ nte diyaamuta n ko, ali ŋa hakkili tu ntolu meŋ ka diyaamu artistolu teema niŋ i dunta ɲoo la. Ɲiŋ le kuu jamaa le noo ɲoo ye. I ko, nte maŋ ɲaŋ na comment la T Smalls la post to. T Smalls mu D Jobs muŋ ne ti? A barindiŋo loŋ. ST mu D Jobs muŋ ne ti? A doomaa loŋ.
Okay, D Jobs.
Ite ko bii, ntolu maŋ ɲaŋ na finti la ŋa hek ko wo artist la No, no, no.
ko. D Jobs. Hey. It's not the comment.
Déglu ma rek ma wax la. No, déglu ma rek ma wax la. Déglu. Fii, man maa ko waxaat na, dinaa ko bankuwaat, ah. Fii, kenn nekkut Yàlla si aar bi. Rawatina nag man D Jobs. Yee, kenn nekkut Yàlla ci aar bi. Ku ne am nga right pour nga jóg. Aji, Singate mu ne nga accept.
Yeah, maa ngi ko
fii, man D Jobs sax, man D Jobs. Waaw, mun laa accept. Man D Jobs fii. Aji, dama bëgg nga déglu ma. Man D Jobs sax fii, tey, fii, nekkuma Yàlla. Ku ne si aar bi. Ku ne. Soo nekkee suma
Singate, génn si live bi, nga dugaat, ba pare nga send request. Da nga génn, dugaat.
waaw, So, game bi, si game bi la em. Waaye comme nekk fii di lifin bii, nte sa fintinoo la nga beew. Ɲiŋ business o kono bii, i be kuu le fo la. Bari ka a fo ko tooɲaa tooɲaa D Jobs, a maŋ a la dookuwo loŋ, a maŋ a noo. I be kuma
kenseŋo le fo la. Waaw, D Jobs, léegi mayal Aji boy, time moo nekk di dem, time moo nekk di dem.
Waaw, waaw, Kenn nekkul ci aar bi.
ñun dañoo dem de.
Non, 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 pour
dañoo mayante boy, dañoo mayante. You cannot just keep going,
because I have,
Non, non, déglu ma. Non, non, déglu ma rek ma wax, déglu ma rek ma wax.
Sorry, ma
Aji. Waaw, waaw, fu may daaneel, fu may daaneel mooy, fu may daaneel mooy.
Yow daanu sax dafa yàgg.
Yàggaluma, non, non, déglu ma rek ma wax la, déglu ma rek, waaw, waaw, fu may daaneel mooy. Waaw, fu may, non, non, déglu ma rek. Aji, Aji, fu may daaneel, non, déglu ma, fu may daaneel mooy. Fu may daaneel mooy, kenn nekkul ci aar bi ku ma gën a jàng man.
Te yow di def tamit jigéen
ñi. Non, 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 déglu ma rek. Non, non. Aji, if you don't want it, billahi wallahi tallahi, dama sign out, ma dem suma yoon. Right?
That's disrespectful.
Non, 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 déglu ma, non, non, déglu ma rek. Non, non, boy. Waaw, non, déglu ma rek ma daaneel. Lu ma nekk di wax lu Waaw, non, déglu ma rek.
Waaw, Aji, may ko, Aji, may ko.
Aji, may ma rek. May ma rek. It's simple. Man, gis nga aar bi, aar bi, aar bi. Yeah. Kenn gënul maa jàng. Man D Jobs. There's nobody in this industry who is more educated than me, more experienced than me. I have been in this industry for 19 good years. Next year, 2024. Maa ngi, non, déglu ma rek. Yeah, no, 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 no. Boy, Aji, billahi wallahi tallahi, if you don't want me to be here, dinaa sign out ma dem. Danga maa déglu. Danga maa déglu,
ah. Laa déglu, waa ñeneen itam dañu war a wax de.
Waaw, waaw, next year maa ngi war a am 20 years in this industry. Yeah? Puusante si marriage bi la em.
Gis nga all these kids ñuy rent fii, man D Jobs maa dee bindal seen contracts diggante ñoom ak seen artistes yi. Ku bugg sa compagnie mu sponsor la, man D Jobs maa dee bindal sa proposal. All of them. Ndoo yi nekk di kara kara fii, ay promoters ñuy def event, man leen dee wax pour ma binda seen write up for them to post their flyers.
But D-Jobs, this is where the show This is where offline.
in this, no, no, déglu ma. No, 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 no. Boy, Aji, no, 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 no.
this show is not about
Demuma up, no, no, no.
D-Jobs, this is where the show is going offline because yaa ngi tontu ñu nekk si comment section bi, mel ni you're fighting with them. Give somebody else a chance. Oh my God.
Aji, ay billahi wallahi taala, demuma offline.
Okay, D-Jobs.
Man nii laa dee waxee.
Okay,
No, demuma offline.
Da ngaa dégloo.
Man.
Soo mënut a am te dégloo.
No, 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 dama bëgg mu reer.
Da ngaa dégloo nga daaneel, yow sa daanu bi dafa yàgg, daanuwuloo.
No, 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 déglu ma rek. Xam nga lu ma bëgg nga xam, Aji. Gis nga nit, kenn warut a nekk hypocrite. Aji, man yow laa nekk di dimbale. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Fii kenn noonu nekkut fii Yàlla. Ëllëg ak si biir da ngaa invite keneen nga laaj ko mbirim
ST. Waaw, D-Jobs, loolu yëpp dégg nañ ko, wax nga ko over and over. Just wait for these people to say something. Dama am more questions for Big C.
Waaw. Okay, fine. Yeah, no, Freaky mu ngi ko, a be cooling. Yeah, a be cooling.
No, but say something because you are taking the whole show and Aji is the owner of the show.
Yeah.
You're not even letting me control my platform. That's not fair.
Come in, you know what I mean?
Yeah, that's fine. That's fine.
Calm down.
Yeah, thank you. Thank you.
No, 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 because no, i ye a loŋ meŋ mu.
Thank you very much.
I ye a loŋ meŋ mu.
No, hold it there, bro.
Yeah, sometimes baloolu be kandi la. You know why? Yabaatee meŋ be ɲiŋ industry kono, a siyaata le. Bii, itolu ka ite neŋ artistoo meŋ na ko, no, no, n soŋ ŋa diyaamu. I ka i neŋ wo artistoo meŋ na kuwo la. Ite ye kesoolu le taa wo ye. Moolu ye i dookuu le faŋ, i ye i dabari wo artistoo la kuwo la. Wo artistoo biriŋ i lafita ka a faa, ite le ye a bondi jee, i taata i ye a jaara. Wo artistoo biriŋ a maŋ feŋ soto wo saatee to, ite le ye a naati a seeteeyaa. Wo artistoo biriŋ moo maŋ a loŋ, ite le ka i la
salary. Now you're taking it personal.
Wo artistoo biriŋ moo maŋ a loŋ, ite le ka daasamoo dii a la.
This is not about you.
Yes, no, no, no. It's about everything.
Taking it personal.
Look.
Don't take it personal.
Yeah, no, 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 no. Billahi, wallahi, tallahi, I will take it personal. Yeah. No, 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 déglu ma rek, déglu ma.
Yeah, but Yes, because, yeah, you know,
yeah, with all due respect. Yeah, please. wo artist, no, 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 no.
You know, I brought it to my hideout.
I will say everything.
Okay, D-Jobs, wait, wait, wait.
A maŋ feŋ soto, a maŋ fokol soto.
Okay, wait, D-Jobs, wait, wait, wait.
ite le ka loŋ dii a la.
This is not
about you. So, wo maŋ feŋ ne soto, D-Jobs maŋ meŋ soto. M be a fo la i bee le ye a loŋ.
D-Jobs,
wait, as someone who, Singate, xaaral, let me control my platform. Singate, xaaral, xaaral.
It's okay.
No, no, Singate, wait, let me control this platform. Wait. D-Jobs, okay.
No, no,
listen, D-Jobs. Man, I have D-Jobs, listen. Singate, just give me back my platform. D-Jobs, I thought that you've got so much respect for me.
Meŋ ye a saabu ali ye level soto, nte le ŋa a saabu. Ali be daameŋ, nte le ŋa ali samba jee. Ali be level meŋ to, nte le ŋa ali samba fo ali ye wo level soto. So ali la moori maŋ a saabu nte ŋa
faa. D-Jobs, calm down. D-Jobs, listen. Man foogoon naa ne su ma la indee si platform bii nii pour ñu waxtaan, we should be able to listen to each other.
No, no, no. Yeah, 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 please. I'm sorry.
Right now, I feel
No, yabaate bi dafa bari.
Xam nga lu ma mean. But I don't wanna even go there.
It's okay.
Singate, go ahead. Nga wax li nga wax.
Yes. No,
Kadi Umar, nte te ite danku la.
Go ahead.
Kadi.
I wanted to ask
Nte te ite danku la.
Go ahead.
I wanted to ask you what he gave.
Alitolu bee mu joŋolu le ti. So nte niŋ ite te diyaamu la faŋ.
D-Jobs, wait, D-Jobs, wait, D-Jobs, wait. Wait, because even that where you came to this place, you know, I can hear the customers behind you. They were saying you are loud. So we can just Yeah, please, because yeah, I see your call, your friend is screaming and my customers are a little bit uncomfortable.
Yeah, it's okay. I'm sorry. So, okay, i yabaateta le, moo ɲanta a fo la Alitolu ka meŋ support bii, niŋ i ye a je wo be ɲiŋ level to, nte D-Jobs la.
But you're not here to reply to the comments.
Ali ka ali faŋ ne batandi, ali te ntolu faa noo la, a maŋ possible. Ali taata daameŋ, nte le ŋa ali samba jee, fo ali ye ɲiŋ level soto.
Singate.
Okay, now
Ali taata daameŋ, nte le ŋa ali samba jee, fo ali be ɲiŋ level to. So keep the comments coming. And I will go every, ɲiŋ ko, niŋ ali be taa la up to the last level.
can you
Singate mu wax yow tamit.
Yeah.
Can you wait,
Niŋ i ye a moyi landa farsa, a farsita moo le bala. Pour ali ye a loŋ.
D-Jobs, D-Jobs, please.
Yeah.
Don't interrupt, please. Sai la moy sai.
It's okay, it's okay.
Thank you very much. What I'm trying to say is, I don't even want to mention you again before you start talking, but this is not you and ST.
Yeah.
This has nothing to do about you and ST. What we came here to
Kadi, ite buka malu. Kadi, ite buka malu. Kadi Umar. Yeah, no, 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 Singate. Kadi Umar Singate. Yeah, ite buka malu.
No, that's ST's brother. Right. That's why he's defending. So by the side,
Singate, go ahead.